Asalaamaaleykum. Ana waa Facebook? Asalaamaaleykum, ana waa Facebook? Ma nuyu leen ku nekk turam ak santam. Sorry de, dama doon send message, so moo tax ma xala siga tuuti. Ma wax leen ne asalaamaaleykum again, Ramadan Mubarak, naka seen Ramadan? Ma wax leen ne tey moom chit chat la nag, maa suma kan, suma uncle. Ban uncle? Muy Uncle Badou. Ma ngi man suma uncle dama ko bëgg, fii laa ko def. Suma favorite uncle sax. So ma indil leen tey Badou Gueye, ñëw waxtaan. Ana suma uncle? Suma uncle toothpick la isi nag tey. Uncle, xanaa tey moom toothpick bi pour lan la?
Lii sarax la, dafa am ku ma ko wax. Sarax la, sarax.
Uncle, xanaa toothpick bi nag moom nga lifi ne capee.
Light bi muy cross.
Waaw, mu ngi cross kañ, uncle. Nga ñëw a cross de.
Su ma ko feyee tam du ma mun a gis.
Xanaa mun doo move tuuti?
Nii baax.
James, nakam?
Foog naa nii baax na de.
Ana Amy? Amy, good evening.
Aji, foog naa nii baax na.
Waaw, nii baax na, light amatu fa. Cross atut, demul nii, demul nii. Mu ngi ok, mu ngi ok.
Maa ngi ok.
Waaw, uncle, ma nuyu la, ne la Ramadan Mubarak again, welcome to Aji's Corner. Bi nekk sa first time, du sa second time, te du nekk sa last time. Yow Aji moom, man yaa ma moom. Aji's Corner yaa ko moom.
Waaw, loolu moom dëgg la.
So ma dalal la rek, ma bàyyi la nga nuyu suñ viewers yi and we take it from there.
Aji, maa ngi nuyu ku nekk, di la nuyu yow sa boppa.
Yeah, go ahead.
Maa ngi laa nuyu, di nuyu sa gaay yi Facebook yi. Waaw, di leen wax ne daal seen oncle mu leen nuyu. Ma soxla or baa ma mun.
Oncle, waaye ooratuloo di, yow dog nga oor di.
Waaw, dama sonn, soo ooree, soo cobee cob bu bëri, da nga dee sonn.
Oh, ndeysaan. Oncle, mbaa ragal loo oor?
Daa dama ragal or nag, or suma problème la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dama am problème. Sometimes dama dee sàcc ndox sax.
Oncle, xanaa la man bu start di ma reeloo de, ñaan naa la ngir Yàlla.
Non, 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 du caaxaan. Or moom ñeme moo ko moom, billaay ñeme moo ko.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaye xam nga tamit du gor ñu bari ñoo ñemee toog si internet bi ne ñemewuma or, parce que ñeneen dañ dee jàmbaar jàmbaar.
Ii, man du ma ko dee caaxaan, dama lay wax dëgg, man dama ragal or yow.
Ndeysaan. Waa uncle, ñu tàmbale si waxtaan bi tey ñu am chit chat ab waxtaan comme ni ma ko dee wax gars yi rek, ñëwoon nga si hot seat bi, ma feel ne soo leen dee dem dama leen dee laaj tamit ndax su ma leen soxlatee di ngeen mun a am time bi wala di ngeen bugg a ñëwaat pour ñu waxtaan. Uncle, tey sa ñëw fii mu nekk waxtaan boo xam ne ma bëgg ko am suma digganteeg yow muy chit chat. Uncle, gis nañ ne yow TikTok bi lëmbe nga fa, am na luy écho de.
Am na luy écho.
Yeah, xam nga yow la ndax man foog naa man la de.
Man écho ma def fu ma nekk nii moom, su ma waxee da dee uyu, waaye écho.
Ah, kon suma side la moo nekk, boy, it's alright. Su fekkee ne guys, wax leen ma ndax yéen a ngi yëg écho bi, ndax man kenn maa ko nekk nii. Uncle, comme li ma doon wax rek, gis naa ne TikTok bi moom, li ma ko dee waxee rek, yow yaa ko poñe, yaa ko moom, nga saf fa lool, lombe fa, masha Allah. Uncle, dañ bëggoon tey nga wax ñu a little bit about Badou and the content creating ak what inspired you ba yow nga commencé di content creating, because tey nekk na loo xam ne waxoon nga ko si hot seat bi sa bot. Tey soo ko seetloo, plateforme bi grow na grow boo xam ne am na ñoo xam ne xamuñ sax ne ñëwoon nga fi, waaye ñu commencé waxtaan bi foofu, nga wax ñu kan mooy Badou Gueye ak foo commencé si, what's it called, TikTok bi.
Waaw Aji, maa ngi nuyu sa gaay yi again. Badou Gueye moom benn Gambien la, Sénégalais, benn Baye Fall. Waaw, so this content creating, xaw ma naka ngeen ko di waxee, xaw ma noonu leen ko di waxee daal. Man dafa, waaw, dafa nekk ci man. Yaa understand? Because family bu ma jógee, ñun ay lifin lañ, ay géwél. So about music, this entertaining things ak yooyu noonu, yaa ma gën a xam rek, loolu daal mu suñ deret. So man dama yaaga nekk comme nu ma mel nii, xam nga, ba TikTok mu ñëw, TikTok ñëwee, Si laa sooga nag ma génn si, ma am suma page. Then after ma wan Gambian yi comme like we can do this like any other country. So this is the reason why man ma start TikTok. And with the encourage of Tida Jobe ak suma raka, ñoom ñoo tax ma ñëw TikTok. Waaye without loolu noonu, man time boobu kay mbiri TikTok moom, non, non. Yeah.
Uncle, loolu am na solo trop. TikTok bi, yaa ngi doon wax mbiri Tida Jobe again, ma jaale ko tey. Maa ngi gis ne mu ngi bind ne yaayam fu mu nekk Gambia lañ ko suule. Yal na ko Yàlla xare àjjana. Uncle, TikTok bi yaa ngi doon wax tamit sa sister. Man recently laa xam ne sax sa sister mu ngi TikTok bu coow jógee. Yeah, si laa doog a xam ne yaa ngi am sister TikTok, te foofu dinañ fa ñëwee. Uncle, dama bëggoon a xam yow, gis nañ ne yow sa page nekk TikTok. Man dama dee bàyyi xel ne TikTok te ñu bari bari nañ fa coow. Man suma boppa dama dee toog ne, ah, yal na coow bi nga xam ne am na nii, bum si suma oncle bum si bokka, parce que xameew ma la fitna, bugguma laa gis si fitna, xalaateew ma la fitna boo xam ne dinaa war a mun a toog ba gis suma oncle di saaga. Te TikTok bi, man ba ma laajee tey, dama laa wax ne I'm not comfortable on TikTok. Soo ma laajee, dinaa la wax ne it's somewhere that I would, it's the last place for me foo xam ne bëgg naa faa dem. So dama bëgg a xam yow, o dañ bëgg a xam yow si biir TikTok bi, naka nga dee mun a def ba nga xam ne kenn musut a toog ne dégg naa Badou.
Mënuma reer léegi boy, suma biir bi boy. Mënuma reer léegi, du ma dee reer léegi. Non, mën ngeen a reer kay, amul problème. Man moom du ma mën a reer léegi. Billahi walahi taala, mënuma ko yéen, man yëfi sénégalais yooyu kay mënuma ko. Man reer kay si kanam lay reer. Ah non, mënuma wallahi. Man su ma dogee foog ma xaar, dajal du foog ma xaar ba si kanam. Waaye mun ngeen a reer, kay la ngeen reer. Aji.
Waaw, ma delluwaat ndax yaa ngi ok.
Waaw, non, xaaral ma, xaaral ma. Non, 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 amul benn problème. Non, amul problème.
Guys, may leen ko tuuti, si kër xaritam la nekk. Balaa mu doon ñëw si live, wax na ma ne nekkul këram, kër xaritam la nekk. So ñu may ko rek, ñu ngi ko oo reer. Suma oncle mu ne moom dafa lekk ba mu nekk lu mu si teg home.
Man moom Yow, Dudu, loo gis? Aji.
Yeah.
Laaj nga ne loolu laajte, sorry.
Waaw, man da wax ne comme basically TikTok bi, gis nañ ne not many people are comfortable with TikTok. Te soo laajee Gambian bi, daf laa wax ne TikTok is a very toxic place boo xam ne man bëgguma faa nekk, keneen bëggu faa nekk. So dama bëggoon a te yow kenn seede nañ ne kenn musut a toog ne Badou de, dégg nañ ko mu saaga ndey, te loolu moo fa gën a common. So dañu bëggoon a xam comme yow naka nga kóobee ak naka nga dee mun a def ba nga xam ne dang dee jàlla ay wax yu sew yooyu, waxi jigéen ak yooyu noonu, because tey yàgga nga fa te man dégguma la si yooyu, xëj na amoon na nga escape ko. So yow naka nga def ba loolu mun a am tey?
Ba ma mun a escape gars yi seen coow yi ak wax yu sew yëpp. Aji, xam nga société buñ nekk nii, soo leen xamutee doo mun a bokka foofu noonu. Man dama xam Gambien balaa maa ñëw si internet bi. I understand. So ñu bëri dundee understand loolu su ma ko waxee, man dama xam Gambien balaa maa ñëw TikTok. You understand? Dama xam Gambien seen jikko. Ñoom ñëpp nag, majority of the Gambians, because if you are not strong rek, you cannot deal with Gambians. Foog nga strong, foog nga nekk benn koo xam ne da nga wow, nga dëgër, nga gëm li ngay def, because soo gëmul li ngay def rek, yow yaa war a gëm sa bopp fes nga gëm li ngay def, nit yi mun laa gëm. Yaa understand? So man lu moo tax su nit ñëwee rek, soo starté di def ay mbir sax, dama lay rey rek ma romba, because xam naa man lan laa bugga, te xam naa fan laa bugga dem, te xam naa ban façon nit laa. So nit ku la xamul rek moo dee toog mu laa judge wrong, because kooku xamul la. So nit ku la xam nag, kooku su la judgee mun na laa naxari. Moo tax ñu dee wane ku la xam su saagee sa ndey dafa dee métti, waaye ku la xamul bu saagee sa ndey soo feekoo rek jeex. Yaa understand? So man dama am mentality boobu laa am, comme like dama feel like ne man lu may def nii, I am doing me. Man la, maa ngi ko defal suma bopp, and I'm doing it for these positive people ñoo xam ne comme like dañ bugg a enjoy, happy for ree. So man ñooñu laa nekk di entertain, waaye entertain ma ñu négatif yi. Ku nekk am nga sa mindset ak yooyu noonu, waaye man loolu mooy suma concept. This is the reason why man moo mun a deal ak many Gambians, te mun naa nekk si TikTok bi def suma ay mbir, defal lu la ne doo ma mus a distract. Waaw, because dama gëm lu may def moo tax. Yeah.
Uncle Badou, gis nañ ne yow sax yenn saa yi dina am koo xam ne sax di nga def sa vidéo boo xam ne yaa ngi kaf di ree, mu am koo xam ne ñëw rek buddil la ndey, nga xool ko ree. Yow ban façon xol nga war a mun a am ba war di gis yooyu noonu ne, ah, lii bàyyi ma ree ko rek dem?
Because mostly ñu ma dee saaga, su ma xoolee gars yi, dee xam ne maa leen mun. Waaw, su ma diggante Yàlla, billaahi, du caaxaan. Billaahi. Mostly su ma la xoolee, xam nga olof dafa am olof yi lu ne, olof ñu ne bët duy enu, waaye xam na lu mu antan ak lu mu antanu, te boppa moo dee enu. Soo gisee saaku maalo mu tegu fële, yow da nga dee xam ndax saaku maalo bi mun nga koo enu wala enu mun loo koo enu. Waaye boppa bi du dee gis loolu noonu. Boppa moom da ngaa teg rek moom mu yóbbu. Soo bët moom su gisee daf dee xam lu mun a enu ak lu munta enu. Soo man su ma gisee nit mu saaga ma, dama dee ree. Ñu bëri si ñoom, because ñu ma dee saaga daf ma dee leer ne suñ ma feesee duñ ma saaga.
Mooy dëgg.
Waaw, soo man noonu laa mel man. So su ma xamee ne yow man maa la mun, nga saaga ma, dama dee ree, because dama dee xam ne comme like yow suñ dajee du ma saaga. Waaw, so loolu la rek moo dee waral ma dee ree, billaahi wallaahi taala.
Ah, oncle, loolu de am na solo. Tey ñu mel ni man, moo tax dama dee wax ne waxtaan yi daf di am solo. Comme ñu mel ni man nekk si internet bi, sakatuma nga nekk jigéen, ñun gis nañ ne mun nañ la fiy génn saaga la, wax la lu nekk. Tey man tamit war naa mun a xoolee noonu. Te li nga wax dëgg la, because tey dañ laa saaga si internet bi, nga tasee ñoom sa town, ñu mel ni ñoom ñoo la bëgg a for wana, di la won ne dama la bëgg ak yooyu noonu, because mënuloo dem town nga gis everyone dina kii bëgguma ko, o kii like ma ko, suñ la gisee mel ni ku la bëgg a for wana. Te loolu am na solo torop. Uncle, gis nañ fi ne yow create nga lifin boo xam ne on TikTok nga di ko ooyee di Choose Gang. So dañ bëggoon nga may ñu si Choose Gang bi, ak even though si weeru koor lañ nekk, nit ñi dog nañ. Dañ bëgg a xam yow, because tey Choose Gang bi ñu dee wax Choose Gang, Choose Gang, yeneen jigéen yi dinañ ko jëlee ne kii dafa rapate ko, yeneen jigéen ñi jëlee ko ne kii amul respect, suñ ween yi la dee waxtaane, yeneen jigéen ñi gisee ko ne ah, Badou Gueye dafa bëgg a ween, ñi moo àndal yëpp a bëgg a ween. So yow, Choose Gang bi, lan moo tax yéen ngeen war koo mun a tuddee Choose Gang?
Xam nga ñuy xalaatee loolu noonu, ñooñu foog naa ne dañ feebar. Xanaa nit xale buñ feralut, xale suñ la feralut, xanaa am loo right nga génn nga ne suma yaay feralul ma.
Waaw, ba Uncle Ba, da nga bëgg wax ne feraluñ la?
Waaw, moom laa la waxal nii, dama la laaj rek, xale suñ ko feralut, su demee ba maaga mu xam ne feraluñ ko, waaw, mu xam ne dañ ko teel a feral.
Yow dañ la teel a feral?
Waaw.
Si ñaata at lañ la feral?
6 months.
Yow rek nga xam ne 6 months la.
Dañ ma ko wax.
Léegi ban, Uncle Bad, waa xaaral, jamono yooyu noonu amul benn xale buñ fi feral 6 months suñ jamono.
Non, man dañ ma feral 6 months. Man li ma wax loolu laa la wax.
Waaw.
Waaw. Dañ ma feral 6 months. To 6 months boobu noonu gars yi feral ma man. I understand. This is the reason why ma génn ma demonstrate, ma ubbi suma groupe. Groupe boo xam ne ñun si boppam ñun ñoo ko ubbi. Groupe bi man ubbi ma ko de, Gaasa moo ko ubbi. Yaa ngi dégg? So bu ko gars yi ubbee, ñun xale yu nga xam ne dañu teel a feral.
Yéen xale ngeen.
Ñun ñoo doon.
Yéen xale.
Non, ñun xale yooyu noonu time boobu.
Yéen xale yuñ feral, teel a feral.
Waaw, yuñ feraloon jamono yooyu. Ñun ñoo join hand, ñu join hand, ñu ubbi suñu groupe bi booba.
So yéen ñi nekk si groupe bi yëpp dañ leen teel a feral?
Ñun ñëpp.
Fooguloo ne yéen da ngeen ñëw di make up story boobu noonu because da ngeen
Non, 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 suñ mère yi sax amul problème bi.
De wax ma seen mère yi am problème. Fooguloo yéen da ngeen toog rek xalaat pour because bugg a ween bi ngeen bugg a ween rek ngeen ne dañ leen teel a feral?
Non, non, du loolu. Du loolu. This is something loo xam ne dañ ko live, it's our life. Lu daw yaram la, suñu life la.
Naka la lii dawee yaram yow? Waaw,
lu daw yaram la, because looy wax ni lii daf ñu dee trauma, lii daf ñu def trauma.
Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, ah.
Daf ñu def trauma de.
Non, xaar, oncle, xaaral ma naan ndox, oncle, xaaral. Oncle, yow, oncle, xaaral ma wax la. Kon oncle, yow caat nga, taaw wala digga bi? I need to know.
Man taaw la.
Taaw.
Waaw.
Taaw bu góor, ok. Now uncle, léegi man li nga wax ni dama ko bëgg a challenge because man dama la bëgg a wax ne comme yow, you were born in the 80s, obviously loolu xam
naa. Guys, tap leen screen bi, tap leen screen bi, tap leen screen bi.
Fii nekkul TikTok, tap leen screen bi. Fii nekkul TikTok. Soo taabu screen bi, live bi wàcca, fii amul loolu.
Ok.
Léegi nag bul ma interrupt, si Choose Gang bi laa nekk nii. Waxtaan bi dafa leer. Oncle, léegi yow danga bëgg, yow xam naa ne óor na ma óor yaa ne 80s yi nga judd. Te 80s yi, mboolem xale bu judd si 80s yi, nampal nañ leen ba 5 years. Dañ leen, suñu yaay dañ ñu nampal ba nga xam ne ñu ne dana isi toogu, ñu téye ween bi, ñu ne yaa génneel ween bi, ñu nampal bañ mun a wax.
Ok.
Léegi man dama feel ne yéen ñooñu noonu, Comme dafa nekk ay saay-saay, Choose Gang bi is a saay-saay gang. So da ngeen ñu bugg a woon ñun jigéen ñi ne yéen da ngeen saay-saay. So in the name of that saay-saay, ngeen dem ngeen create it. Yéen da ngeen ko bañ ba create Instagram page. So
Te gaa ñu ngi over, gaa ngi over follow sax.
Waa léegi man dama fi foog ne in a disguise, instead of ngeen wax ne saay-saay ba pare, soo leen xoolee sax yéen di nga dee gis ne ay saay-saay ñoo fa nekka. Because man, I can tell you, waa ay faakamaan, ana Choose Gang bi nañ génn si ay faakamaan. Uncle, from you, yow call nga ma fi léegi bu yàggu di 2 weeks ago, nga ne bu ma gisee sa leeg si rek xàmmee naa ne sa leeg si la. Uncle, yow nag nga xàmmee sa leeg si jarbaat?
Dama ko xàmmee because gis naa la, because dañ la mos a post. Foog naa What's On Gambia ñu la mos a post, xaw ma ñan daal, ñu ne yow yaa wax ne.
Du What's On Gambia, Gambia Talent.
Gannaaw gaa ñu ne yow yaa wax ne yaa gën a am legs yu gën a rafet throughout Gambia. So foofu laa screenshot woon sa legs.
Nga waaye oncle, da ngaa screenshot sa leeg si jarbaat.
De dama ko bëgg a compare ak ñeneen ñi seen yos. Dama ko
Ku am di jaay dooli ma.
Comparison, loolu laa doon def, moo tax ma screen record.
Waaye léegi xam nga ne oncle, léegi saay-saay bi maa wax si suma oncle léegi mu ngi nii.
Déedéet, screen record loolu, screenshot loolu leer, dama ko screenshot rek. So léegi ma gisaat ko feneen, ma xam ne legs yaa ko moom.
Waaw oncle, léegi nañ ñëwaat si Choose Gang bi. Léegi kuy defati sa legs si internet bi, na la óor óor yaa ne suma oncle daf dee compare legs moom, loolu liggéeyam la si internet bi.
Waaw.
Waaw, léegi oncle, Choose Gang bi, gis nañ ne yaa am na ñoo xam ne sax ñu ngi siy sëy, ndax ñoom bugg a ween ñoo tax ñu sëy o dañ sëy ngir Yàlla?
Non, ñun ku sëy rek bokkatuloo si gang bi.
Ah, so loolu moo nekk law si, principle si, rules and regulations si.
Waaw.
Ok.
Looloo waral ñun ba léegi sëyaguñ.
So maanaam oncle, yow nampa rek ngay def.
By the grace of God.
Tontu loolu li ma la laaj. Maanaam léegi dama bëgg a xam Choose Gang bi tamit, oncle, yéen balaa ngeen dee chase nit, da ngeen dee xool dënn bi, da ngeen ko dee wee, ngeen cross check ko, by check ko? Parce que tey boo xoolee jigéen ñi nga xam ne ñu mel ni ñun, boo xoolee suñ dënn yi bariwul, capte wuñ si dënn bi. So dafa mel ni kon tey ñun mi nga xam ne capte wuñ si dënn bi, ñun mënuñoo am si Choose Gang bi.
Man suma girlfriend bi sax capte wu si dënn.
Uncle, déedéet, waa wax ma rek, because xëy na yow, waa ok, yow doo dee seet loolu, ñeneen ñi nag?
Non, ñeneen ñi dañ dee check loolu, waaye in terms of love, doo ko check.
Kon da ngeen dee love Choose Gang bi?
Ii, bañ a love. Man maa si mbëggeel bu agressif boo xam ne man. Love bu agressif.
So love bu agressif nu mu dee mel?
Mooy yëfi saagante, su ma defee lu bon nga saaga ma ndey, ay yooyu, waaw.
Dégga dégga.
Ii, façon man dama like love yooyu, façon love yooyu dama ko like.
Waaye yow doo dee, man musuma laa dégg nga toog saaga ndey, waaye yow bugga nga jigéen.
Non, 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 du ma ko saaga in public, si suuf.
Si suuf.
Yeah.
So yow love bu agressif, soo ñu buggee may tuuti, moo nekk yi nga xam ne dañ laa xoj, mbéj la.
Toxic, toxic love.
Toxic.
Waaw, toxic, waaw.
Suicide love, xaru rek.
Man yooyu laa di like, yu agressif yi.
So maanaam tey yow boo xam man jigéen yoo xam ne comme man suma maasi jigéen yu tey leen yaru, noppi, am kersa. So ñun we have no space in your life. Waaye tey ni nga waxee ni am na benn góor bu toog foofu naan xaraam, man jigéen bu ma saaga ndey ma bàyyi la, jigéen bu ma tontu xam ma bàyyi la.
Waaw, kooku góor boobu la, man meluma noonu. Man lay wax.
Yow
man lay waxal suma bopp. Man suma bopp lay waxal man. Man suma bopp, man dama lay jigéen bu agressif, jigéen boo xam ne maa fekk ma toog sax diwlin baa ngi tàng nga xëpp ma. Man dama like yooyu.
Uncle, loolu xaru la di.
Man dama like yooyu lu agressif, gis loo di jigéen moo ma ko def, gis nga. Man dama like yooyu. Suma yaram bi su ma la wanee fii yëpp ay xoos xoos la, ay muruti muruti jigéen. Dama ko like, du caaxaan.
So yow yaa nekk góor yooyu nga xam ne tey yow boo amee jigéen, bëgg nga jigéen bi jënda handcuff, jënda belta, jënda whipping thingy, di la whip, di la dóor.
Jeena, waaw. Nga ma dóor, di ma saaga, di ma wax lu bon. Man dama like loolu. I love it.
Waaw uncle, xam nga man lu ma jaaxal. Man Ki ma jëflanteel wax na ma ne man jigéen bu réew laa bugga. Moo tax nga ne man jigéen bu réewut bugguma. Dafa lu la neex réewal, te danga réew moo tax mu ne mu nga day def loo xam ne sax dama la ko day def loo xam ne dama laa buddi neexal. Moom yooyoo ko saf. Waaye tey comme ñun fuñ jógee tey, yow boo waxee li dinañ wax ne ñu ngi yàqa suñ jigéen ñi, ñu ngi wax suñ jigéen ñi def naka su dul noonu. Xale yi waruñoo dégg.
Man yaaxuma jigéen kenn de, yaaxuma jigéen kenn. Suma jigéen man moom laa nekk di yaaxa. Ñoom nañ defar seen jigéen. Man lu ma wax dafa leer, man dama like jigéen bu bujjatiku, bu réew, bi ko man dama réew bu nëb.
Est-ce que
Aji, man dama réew bu nëb. So dama like jigéen bu bujjatiku, jigéen bu réew, man I love it. Waaw.
So yow maanaam soo doon ask jigéen out, nga dem gis ne kii dafa yaru, dafa teey, xam nga, teg nañ ko fa mu war a tegu, kii waxam bariwul. So yow daal dangaa feel ne naa this relationship
Dama xam ne you are not for me.
So léegi yow kañ lañ la def nii si loxo bi? Lan nga def bañ la def lii? Ndax dañ la sëppal rek dóor la?
Waaw, nii rek, comme neex ko nii, mu mer nii rek mu dóor ma.
Demuloo police?
Police in my relationship for what reason? La moo tax police war a ñëw suma relationship?
Dóoruloo ko?
Non, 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 du ma dee dóor jigéen.
Parce que tey am na góor ñoo xam ne am na yenn tontu yoo xam ne sax seen jigéen ñi buñ leen ko tontoo wala regeju leen sax ñu jàppa dóor ba bugg a dee. Tey Uncle Badou proudly mu toog ne ma xoolal suma loxo bi.
Waaw. I am a proud aggressive lover. Man, I'm a proud aggressive lover.
Te sa jigéen dëgga dëgga moom it noonu laa demee.
Daf ko like di, moom loolu la like di. Moom loolu la like. Ñun ñu ngi dundal love bu neex de.
Mais uncle, foog loo love boobu tamit óorul, kenn mun na si ñàkk.
Óor na, óor na, óor na. Man maa nga ne suma jigéen du ma dee ooyee suma tur.
Nu mu la dee ooyee?
My Mile Two, Mile Two la ma dee ooyee, my Mile Two.
Te daka sa de.
Waaw, yu soof yooyu, ay my kaani paccal, ay yu garaaw, ay my grinder ak yooyu noonu, caterpillar.
Caterpillar.
Caterpillar yow, waaw. Suma caterpillar yow, suma concrete, ay yu garaaw yooyu la ma dee ooyee.
Uncle, so man sa jarbaat lii nga ma nekk di jàngal maanaam.
Non, man laa wax, man lu ma nekk di dund.
Non, uncle, man suma uncle lu may dunda lay def suma góor. Bu ma fi jógee tey guddi bi, suma uncle tey dina dégg ne may électrique naa ko.
Yeah, man yooyu laa lay like de, ay courant, may maas, ay man dama like yooyu noonu.
Déedéet kañ. Waaye uncle, comme dafa mel ni comme li ma doon wax rek, choose gang bi. Kon tey dafa mel ni yéen ay saay-saay yu xool each other ngeen ne. Yéen ñaata members ngeen sax anyways?
Hey, member bi nga yeb dañ bëri, macha Allah.
Kon Gambia daal bari nañ ay góori saay-saay.
Ñun dañ am Choose Gang Europe, ñu am Choose Gang Gambia. Demal nga xool page bi, page bi Gambia la.
So because ñun Gambian si, uncle, tey wax nañ ko fi, waxaat ko, waxaat ko. Démb bu ma posté suma vidéo bi sa TikTok, kenn ne ma, yow nga ne góori Gambian bu romantique amut. Ba yàgg naa di ko wax si internet bi, man ku ma xam xam na ne man yooyu laa dee waxtaane. Uncle, mu ne nga nekk góor boo xam ne tey war nga fi mun a toog ne man suma jigéen war naa koo mun a lu nekk. Tey jigéen ñi, suma maas yi, ñu ngi doon ut góor boo xam ne dafa romantique, mun nañ koo def lu nekk, dinañ ko mun a jëlal pangas nañ di ko, parce que ñun dañ bari affaire, mooy di reality. Tey ñun ñu ne góor bu romantique amul, uncle. Yow kon tey su fekkee ne yow suicide, homicide love nga dee def, yow fan nga rate sa bopp, romantic or not romantic?
I am romantic in my own way. Maanaam daal dama aggressive romantic.
Léegi faram fàccal bi, ban mooy aggressive romantic?
Aggressive romantic mooy yii nii ngeen di fight, di saagante, loolu is part of romantic. Xanaa da nga fa ne romantic? Xanaa mu ne man suma jigéen, comme exemple léegi ñu dem si restaurant, léegi restaurant, ma war koo di puusal pour mu toog nii. Dama koo xëcc rek mbéj rek mu toog.
Hey, uncle, du ma ko nangu. Si restaurant, si biir nit.
Musuloo dunda aggressive love na?
Déedéet.
Waaw, loolu la kay, laajal ñu ko dunda.
Te jigéen bi daf koo nangu tamit.
Daf koo like kay, su ma ko mbéjee rek ma ne "I love you, baby", mu toog.
Non, uncle, boobu léegi domestic violence sax boobu nekkatul.
Ku la wax loolu domestic violence?
Uncle, hey, loolu abuse la, domestic violence. Loolu restaurant bi ñoo la war a yóbbu police. Hey, uncle, loolu ma ko police la. Doo duma ko nangu waay. Léegi uncle, kay wax la. Yow léegi man su ma ñëwoon call la, uncle, di jooy.
Yow yaa ngi nii, lu ma naxari si internet bi nga jóg ci xew. Oncle, su ma la kooloon di jooy ne la dañ ma aggressive love, yow danga de aki ko wala doo ko aki?
Non, non, man dama like aggressive love.
So yow man daal mun nañ maa mbéj ci restaurant di ma tuur.
Su ma yoon nekku si.
Léegi man su ma ko bëggut nag doo
Non, maybe non, soo ko bëggutee nga génn si relationship bi.
Te oncle, am nga jànxa dëgga dëgga nii?
Aji, suma relationship bu ko
Parce que dama bëgg a xam sa ba oncle, yow bés moo fi takkee jabar mel ne oncle kii la moo see, dama ko ne please dawal suicide.
Aji, aji, suma about.
Wala suma boobu sax dafa métti ndig li ma dégg.
Ma ne suma about relationship bu ko laaj fii.
Oncle, yow nit ñi dañoo gis sa jaaxa bi, bés boo fi takkee jabar dañoo ne kii yow demal nga dem save sa life.
Aji, xanaa ko man maa nekk di only Gambian boo xam ne ñëpp ñu ngi kumpa kan laa nekkal. Waaye to be honest, baby, xam nga sax, you know yourself, you know me, I know you. I love you, you love me.
Waaw, oncle, xam nga lu ma jaaxal, oncle, yow yaa nekk góor yooyu nga xam ne, honestly, I don't think that, like, if you ask me, I would say that Badou Gueye is the kind of man that would never openly say ne, "This is my girlfriend."
Never.
Man, if you ask me, I would look at you as, dama laa rate as góor boo xam ne dañoo jékki-jékki ne Badou Gueye takk na diw sàngam.
Never.
So léegi lu tax yow open
Suma relationship Gambien yi duñ ko xam. Ba su ma takkee, inshallah rabbi, bés boobu la gars yi di xam ne, ah, ndekete kii la nekkaloon relationship.
Waaw, léegi lan moo tax yow sa relationship Gambien yi waruñ ko mun a xam te Gambien yan laan topp?
Non, gars yi duñ ko xam. Bugguma nu xam ko. Xam nga problème bi mooy man nekkuma di dundal relationship pour Gambien si. Yaa ngi dégg? Man dama nekk di dundal relationship pour man suma boppa.
Ay waay Samba.
Yaa ngi understand? So jigéen boo xam ne kooku maa ngi nekkaa yow, man dama la ko dee wax live, dama la dee wax ne man suñu relationship bi bu mu egg si kaw. Yaa ngi dégg? Te góor su nobee jigéen dafa neex a xam. Góor kum nopp kooku la dee nekkal ci téléphone bi di wax ak moom every time. Waaye kum noppul kooku du dee wax ak moom, su waxee moom tuuti rek jeex na, dootul wax ak moom. Soo jigéen ñi ñoom war nañoo xam góor bu leen nopp ak góor bu leen noppul. Góor itam dañu war a xam jigéen bu leen nopp ak jigéen bu leen noppul. Soo man ku ma nekkal man nopp naa ko, nopp naa ko, because ñun ñoo dee nekk ay téléphone bi di wax always. Si lu mu nekk dama ko dee xam, dañ dee waxtaan. Every day we are talking. Suy dem tëdda daf maa call, su baa dem tëdda dama koo call, dañoo waxtaan and everything. So xam nga kooku noonu nopp naa ko.
Léegi oncle, waa léegi li ma jaaxal mooy, yeah, yow public figure nga, yeah.
Waaw.
How about nga war a mun a wax sa jabar bi ne comme sa, sorry, masha Allah, xëy na léegi mu nekk sa jabar, yal na ko Yàlla def.
Amiin, amiin. Next year, next year weeri koor.
Waa weeri koor, gis nga man lii laa de wa, man benn góor duma takka weeri koor, dinañ ñëw si wax boobu man gis nga.
Dégg nga lu ma la wax, ma ne next year weeri koor.
Déglu ma la, ci biir weeri koor nga koo takka ndax before weeri
Non, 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 next year weeri koor, inshallah rabbi, dina fekk ma takk.
Man benn góor, man moom démb rek maa ngi ko wax si TikTok bi, man benn góor duma takka weeri koor. Bu ko xalaat.
Amul benn problème, loolu yow la.
Days before weeri koor, si biir weeri koor, benn góor duma ko takka.
Ok.
Waaw, lu leer laa la wax. Man ñàkkeew ma boobu fayda ba góor duma takka weeri koor au few days before weeri koor. Uncle, nañ delluwaat. Uncle, léegi yow as a public figure, fooguloo ne comme ne the reason why ngay hide sa relationship, ngay hide sa jànxa is because ne, ok, dang dee nekk si suuf di cokkaas ji, because uncle, man gis naa whereby yaa ngi live di cokkaas yeneen jigéen yi, di waxtaan yeneen jigéen yi, suma jabar, hey, kii dafa nice, kii man dama ko bëgg, kii dama koo chase, kii ba pare nga wax ñu yow sa jànxa bi instant, si instances yoo xam ne mu ngi seetaan loolu, moom naka la ko dee jëlee?
Kooku xam na ma di. Kooku xam na ne caga bu mag la nekkal. Moom moo bàyyi ñëpp, moo bàyyi ñëpp mu ñëw nekkaa man. Yaa understand? Far nag mu ñëw nekkaa man, man ma nopp ko. Ñun ñaar ñu nekk. Te moom bu mu doon dugg si man, xam na ne mu ngi dugg si caga. Léegi man lu si suma yoon, suma yoon nekku si. Aji, kan wala benn wax nag tey di pour tey si mbana loo xam ne musuma ko wax di taa.
Waaw, moo tax ñuy waxtaan, parce que man suma plateforme bi lañ dee waxee yëpp yu musut a wax.
Aji, aji, kan wala benn wax. Suma boy ñu ngi seetaan Gaza, gis naa ko fi, gis naa fi am.
Ak Tidiane.
Waaw, Tidiane mooy Gaza.
Waaw, xam naa ne sa boy la.
Ok, dinaa la wax suma famille la, famille ak am. Dinaa la wax benn wax. Aji, man du ma dee xuloo ngir jigéen, suma diggante ak Yàlla. Ak weeri koor bi, wallahi azim, du ma dee xuloo ngir jigéen. Jigéen lu mu nice, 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 lu mu rafet, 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 rafet rek. Su ma mënul góor, soo ko bëggee jël, dama laa bàyyi nga jël ko, su ma yoon nekku si.
Man noonu laa mel man. Yaa understand? Because dama believe ne jigéen bu la nopp, mooy lu anglais de wax, "In this life there is someone for everyone." Jigéen bu la nopp, jigéen boobu noonu su ñëwee da nga dee xam ne kii suma jigéen la, kenn du ko mën a jël sa loxo. Waaye jigéen boo xam ne da ngaa nekk ak moom, keneen ñëw mu jël ko, xamal ne kooku du sa bos. Yaa ngi dégg?
Foog ñu bari bugg ko.
Waaw, boobu du sa bos. Sa bos su ñëwee, suma digganteeg Yàlla, amul lu ko nit di wax, amul lu moo gis, amul looy def ba mu dellu. So man boobu laa dajal nag, suma bos laa dajal. Daf dee gis lu ma dee def, xam na lu ma dee def, xam na lu ma dee wax, xam na ba façon nit la. Famille mi xam nañ ma, nga xam ne ba façon nit la. Yaa understand? So moom, she is satisfied with what I'm doing. Waaye moom xam na ne at the end lu ma wax si internet bi yëpp, su ma wàccee si suuf, moom laa dee waxtaanal ba bët set. Moom laa dee nekkal. Moom laa dee wax, moom laa dee kiss, ma ne ko "I love you." So léegi moom lan moo tax mu war a woor?
Ah, uncle daan dee wax "I love you"?
Xay, man nu ma romantique yow xamuloo yow.
Waaw, ok, tey jigéeni Gambia tey ñu war laa dégg openly, you said, "You know what, I'm in a relationship," yeah. Ba pare ñu dégg la comme nuñ la dee déggee si TikTok bi ngay cokkaas yeneen jigéen ñi. Some of us would be like, "Ok, kon kii respect wut jànxaam bi, respect wut relationship am bi." Yow lan nga am pour wax si loolu?
Xaaral, xaaral.
Guys, Uncle Badou Gueye laa fi am tey. Tey nag, tey ngeen a dégg yëpp. Man li moo tax Badou Gueye neex ma. Moom waxtaan bi daal daf koo dóoree fa mu war a daanoo. Uncle, yaa ngi mute sa bopp. Moom nag local la Facebook de, yal na mun a génnee lii.
Génne naa ko.
Waaw, uncle, tey wax ñu tey, am na jigéen yoo xam ne dinañ la dégg tey nga wax ne ok, you're in a
Dama doon relationship. Siyaale suma status bi laa ko def, WhatsApp status.
Ah, kon dañ dee mun a def loolu.
Waaw, because gars yi ñu ma doon call, moo tax ma yóbbu ko foofu noonu, gars yi dañoo click rek ñëw.
Ah, uncle, yow yaa ma gën a xam Facebook bi kon.
Non, dama gis fii Sia, Sia laa gis fii, Sia.
Ok.
Waaw.
So uncle, tey ñun jigéen ñi mun nañoo wax ne, ah, Uncle Badou ndekete mu ngi in a strong relationship, wala mu ngi in a relationship ba nga xam ne meet na parents yi and all of that. But Gambia sax, we quickly meet the parents anyways. So ñu war a dégg ne Uncle Badou mu ngi cokkaas benn jigéen, because démb sax maa la dégg si internet bi yaa ngi cokkaas jigéen. Nit ñi duñ wax ne
Waaye xale boobu dafa ne, xale bu ma doon cokkaas dafa ne.
Waaye léegi nit ñi duñ wax ne comme kii respect gu jigéenam moo tax mu dee wax yenn yi.
Nit yi, kaay ma wax la benn wax, nit yi moom dañoo wax. Aji, nit yi, yow yaa dee wax nit yi, nit yi, nit yi, nit yi. Man suma diggante ak Yàlla, in terms of my relationship, du ma dee faale lu nit yi dee wax. Te suma jigéen moom su ñàkkee fayda ba nit yi ñu tax ma amoon ñu jeexal, loolu yoonam la, suma yoon nekku si. Yaa understand? So loolu mooy mbir bi nag. Nit yi dañoo wax, nit yi su ma kuulee dinañ wax, su ma kuulul dinañ wax, su ma defee lu baax dinañ wax, su ma defee lu bon dinañ wax. So léegi nit yi kenn mënu leen a aaye wax, seen opinion ñoo ko moom. Dafa mel ni sa soo booy def nii rek, am na ñoo xam ne duñ àndaa yow, am na ñoo xam ne dañoo àndaa yow. Soo leen doon may ku nekk 50 50 euro sax, du tax ñu àndaa yow. So loolu mooy àdduna nag, man su ma yoon si gars yi.
Uncle, gis naa fi sa WhatsApp status bi, most of the time, every now and then, not all the time, dang dee mun a screenshot comme jigéen di la ask out, di la wax ne yow yaa ma teree lii, yow yaa ma, and it's not once, it's not twice. I've seen it a lot whereby jigéen ñu la neexal pour nga nekk ak ñoom, ñu am, they literally throwing themselves on you. In instances like that, yow naka nga dee mun a deal situation boobu ba nga xam ne, because, excuse me, man as a jigéen, I will tell you ne it takes a lot pour jigéen mu génn a wax góor ne lii laa feel. And what I read is ne, ok, dañ dee genuinely wax la ne man dama la bugga. Yan góor yi sax xam ngeen ne pour chase jigéen, it takes a lot of guts pour ak pour pride pour nga ñëw wax ko boromam. So yow naka nga dee mën a contrôler situation yooyu nga xam ne du benn du ñaar, it's a lot that is thrown at you? Dem na waati WhatsApp, dafa dem share waati WhatsApp. Guys, nu mu tudda, tey suma nijaay moo fi ñëw na, Uncle Badou. Uncle Badou na tey moom, chit chat bi dina xumba si tànk si kawam, waaye moom mun na koo contrôle anyways.
Non, dafa am kenn ku ma doon call moo tax.
Dangaa def sa téléphone bi do not disturb.
Man xaw ma loolu nu ñu ko defee, mooy suma problème.
Wàccee screen bi si ko, am na lu mel ni weer, nga press ko, so call bu ñëw daf koo reject.
Fan, fan, fan?
Let me show you. Gis nga lii, what's it called again? Waaw, because waaw, bi weer bii nii, soo ko laalee rek, call bu ñëw du dugga.
Aw ma weer bi di, man aw ma weer bi.
Ne amulooy woon.
Ah, gis naa ko, focus, waaw, focus, focus. Léegi ma laal ko, do not disturb.
Ah. Waaw, do not disturb. So call bu ñëw, su fekkee yenn ay dina rëcca nag, waaye most of them du dugga si. Waaye soo paree danga ko génne waat, lu ko mooy dara du dugga.
Ok.
Nga dugga si téléphone, soo duggee si téléphone moom dina rëcca.
Aji, thanks, thanks a lot. May God forgive.
Waaw, may God forgive me, thank you.
Yes.
Si Ramadan bi. Uncle, léegi li ma doon wax rek moo nekk, yow naka nga dee mën a contrôler situation yooyu noonu ba nga xam ne ñooñu duñ la mere? Because comme nu ma ko waxee, public figure nga, am na ñenn ñoo noo leen a tontoo ñu bàyyi di la lifin. Ba pare am na ñoo xam ne jigéen lañ, xam nga yaa ngi bugg a teral jigéen, sargal jigéen, respect jigéen. So how do you deal with situations like that?
Aji, it's very simple. Mooy lu ma la nekk di wax rek. Su ma la waxee ne man, Aji, suma booy ñu ngi seetaan, su ma la waxee ne man dañ ma trap ba soona ngir jigéen, mënuñ maa téye, doo ko gëm.
Naka lañ la dee trappé, comme soo ne?
Dañ ma dee trap, dañ ma dee trap. Man dañ ma yàgg a bugg a daaneel. Man am di only, foog naa, Gambien boo xam ne day gang up against me pour daaneel ma. Loolu yàgg na, du tey sax. Den try, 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 try ba soona. Su ma digganteeg Yàlla ak weeri koor bi. Man foog naa man maa nekk di only Gambien boo xam ne dañ ma ubbiloon ay group chat rek, group chat.
Oh, wow.
Daaneel ma man. After kenn mu rëcc foofu, mu ñëw mu expliquer ma yëpp nu mu fa demee. Yaa ngi dégg? So man affaire yi jigéen la moo tax ma mun a deal with this situation. Man dama nekk ndóobu ndaw, ma ñëw Europe. Sëyuma nit ku ñuul, xaw ma nit ku ñuul de. Man tubaab laa musa tëddal comme like first suma life, tubaab. Xam tubaab ma ama moom.
Because léegi dama bëgg a, uncle, bi nga nekkee Gambie yëpp xamuloo jigéen ba nga dem Europe?
Non, non, bu ma nekkee Gambie nekkuma woon di def dara. Loolu ay yëfi xale yooyu noonu, ay loolu dafa dara. Loolu time ndóo la, man time boobu defuma dara.
Déedéet, tontuwuloo de. Ndax bi nga nekkee Gambia da nga bëggoon ne xamuloo woon foofu jigéen ba bi nga demee Europe?
Ma ne
ndax xamoon nga jigéen waaye xamuloo nu ñoo def jigéen proper.
Moom laa la wax ni yee, comme jël sa soxna di fanaan ak moom di eewu, man loolu fii laa ko xamee Europe. Yaa ngi dégg? So ñun, Aji nag, to be honest, su fekkee bëgg ngaa dégg dëgg, ñun ñaawuñu. Rafet rafet 100%, waaye ñaawuñu tam, yaa understand? So léegi yow da nga bëgg sa bopp as góor, yaa ngi solo, yaa ngi defaru, yaa ngi baax. Yaa understand? Léegi yow wax ma lan moo la jomba si àdduna. Yaa ngi nekk xale bu ndaw, lan moo la jomba si àdduna? Lan moo tax nga war a daw bay daanu?
Dara.
Ok, so man loolu laa dee xam nag. Léegi su ma gisee jigéen bu ñëw nga maa binda, mooy comme yu ma dee post noonu nit di ree. Man dama dee reetaan because dama xam ne loolu du real, like what they are saying is not real. Because yow xamuloo ma, mooy comme Gambian life bii nii, most of this Gambian, da ngaa gis Aji rek pam nga ne ko "I swear to God I love you", te xamuloo ko. Yaa understand? So léegi man jàng naa lu bëri si tubaab yi nii. Tubaab mun na moo nekkaa yow for so long, waaye du la mos a ubbi gémmiñ mu ne la "I love you". Yaa ngi dégg? Waaye ñun dañ foog ne love dafa yomba. Love yombul de. Nit ki balaa nga koo nopp, da nga ko war a xam ñun miinante yéen ñaar. Yaa understand? So léegi yow nga jékki-jékki rek commencé ma text, "Oh, I'm following you on TikTok, I love you so much, I do this, I do this." Xam nga, so ree la ma dee def. So me, am I that stupid? Man tam ma dem ma comment, ma ne la "I love you too." Then after nga jël suma message bi nga send ko foo ko war a send. Ok, nga ne Badou Gueye sax mu ngi nii, mu ma bind "I love you too." Yaa understand? So léegi loolu man si boppam man maay suul suma boppa. Kooku jigéen boobu noonu moom loolu du dara si moom, waaye man si boppam man maa nekk di suul suma boppa. Léegi man for protecting myself, te xam naa ne am naa ennemi yu bëri ñoo xam ne ñu ngi nëbbatu si suuf. So da nga foog ne man dama stupid di waxtaan ak jigéen boo xam ne xaw ma ko, di ko bindal ay love, di ko bindal ay, man dofuma yow. So loolu dee waral na ma dee reetaan.
So uncle, your messages yooyu noonu, li nga wax, ma dellu si tuuti. Man dama dee wax ne ñun jigéen ñi, to be honest, most of us ñun ñoo gën a dangerous loo gis si àdduna. We are capable. Te léegi laa understand fi nga waxee ne dañ la dee setal trap, because yow as a public figure, like you said, those are things yoo xam ne mun nañ ko use against you to bring you down or to end whatever that you're doing. Xam nga lu ma mean, just to hunt you down. Uncle, yow léegi instances like that, dang dee reply to those messages, dang leen dee ignore, or you just screenshot and make fun of it?
Billahi, billahi, dama dee ignore. Mun naa laa seen man la, "Oh, thank you," jeex na, pare naa sax. Nga bind, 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 bind ba gannaaw suba, duma la dee faale.
Uncle Badou, tey wax nga fi loo xam ne lu am solo la, because tey soo ko gis, soo ko seetloo, yow as a public figure nga toog fii nii tey, you've got, soon you get to have a million followers. Te you're not only followed by Gambians, both Gambians, Senegalese, Nigerian, I would say by Africa at large. Yow tey nga nekk góor boo xam ne tey yaa ngi fi toog. Ñun tey man dama nekk jigéen boo xam ne dama dee xeexal jigéen ñi, luñ def jigéen ñi ma génn, droit de la femme. Someone said I'm echoing. Xaaral ma def nii dugaati ma seet. Yama yéena maa ngi echo ba tey. Xaaral ma ubbi.
Ok, bro.
Uncle, xaaral ma ubbi buntal, foog naa moo tax maa ngi echo. So
Suma bro, da nga ne next time ma forward guy, amul benn problème.
Because I don't get why I'm echoing. Xëy na bunta bi. Guys, su nekkee mu ngi continue, ngeen baala ma rek, ngeen dégg.
No, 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 it's good, it's good.
It's good, yeah. Uncle, comme li ma doon wax rek, ñun dañ dee feel ne tamit góor ñi rek a dee def. Te dafa nekk lu am solo loo xam ne tey yow mi nga xam ne man kenn explainal ma ko, man maa ko gis sa suma sa WhatsApp status. And I was telling someone just yesterday, foog naa Safi la, maa ngi doon waxtaan ak moom fii nii, si moom laa nekk. I was explaining to Safi ne, like, there were instances where man suma boppa ma téye suma boyfriend bi téléphone am bi, and I've got, like, married woman koo xam ne dafa sëy, muy message di ko wax, "Yow laa gën a bëgg suma jëkkër, yow nii loo tax nga ma ignore, maa ngi jooy guddi bi yëpp." And him too, as a public figure, mun naa laa put in that thing. So dama bëgg a xam yow tey lan nga am pour wax si regarding that, because pour ñu góor ñi naka ñu dee chase. And I've seen, Uncle, I see how much women suffocate you. Du benn, du ñaar, du ñetta. Comme ni nga ko waxee, you're young, you're handsome, mun nga solu, mun nga kafloo. Te pare ñun jigéen ñi, we love when men make us laugh. Ñun daal nañ ree. So yow tey lan nga am pour wax regarding that? Because maybe many jigéen ñi duñ mun a understand ne loolu mu ngi laa dal yow.
Man leena laay wax de, jigéen moom da nga am fula, da nga am fayda. Góor bu am alal, góor bu siwoo, góor bu siwut, góor góor la, na baax rek. Yaa ngi dégg? Góor bu am alal woo, góor bu siw, góor bu siwut, góor góor la rek, na baax. Dafa am ñoo xam ne, dafa am jigéen yoo xam ne comme like ñoom affaire yi tur moo leen sonal. Yaa ngi dégg? Dafa am jigéen yoo xam ne mbaa xam nga ne soo siwutee doo nekk ak gaay.
Dëgg.
Moo am jigéen yoo xam ne ñoom faale wuñ ndey ku siw. Jigéen yooyu noonu, ñooñu mooy jigéen yu ñoo xam ne comme like ñun dañ leen nopp ngir Yàlla tax. Yaa understand? Am na jigéen yoo xam ne soo siwee, su ma diggante ak Yàlla, ñoom they don't even mind pour ñu dem ak yow ak beneen jigéen sa si kaw lal, faale wuñ.
Someone said that to me, definitely.
Waaw. Am na jigéen yoo xam ne wallahi lazim, comme like yow, maybe dangaa sox foo toog as a woman. Waaye am na jigéen yoo xam ne ñeme nañ lu raw loolu. Because of lan? Kii dafa am tur rek. Tur mooy lan? Lan mooy tur? Gis nga about tur yi nii, Gambien bi, mus naa si def vidéo, mu am Gambien bi ma doon saaga, ma ne leen ne ñun Gambia dëkk bu ndaw la boy, ñun siiwuñ.
Mooy dëgg.
Am na Gambien yoo xam ne ñu ngi def TikTok, suma digganteeg Yàlla, te ñu ngi am followers, ñu ngi biir Gambia. Te yow su ma la waxee gars yi seen tur sax xamuloo gars yi.
Definitely true.
Because problème bi mooy ñoom leen siiw biir Gambia, seen koñ fu ñu dëkka. Yaa understand? So loolu mooy problème bi nag. Ñu bëri si ñoom understand. Merci beaucoup waaye. Ñu bëri si ñoom understand Café Touba la. Lan mooy tur? Tur, luy tur? Jigéen da ngaa respect sa boppa, nga téye sa boppa. Góor bu la fekk si noonu noonu, wallahi daf laa respect. Waaye gi nga góor su ñëwee mu cees la nga yomba. Mu wax la lu nekk nga yomba, dafaa dem mu caaxaanaa yow si lu yomba. Léegi yow la moo téye di la def koo xam ne comme rek bu yomba bi, yow dafaa ñëw rek def dafa bàyyi la. Loolu mentalité góor yi africain la, nekkul ñun ñëpp de, waaye some of us ñoo mel noonu. Yaa understand? So loolu moo tax jigéen waruloo nekk jigéen bu yomba. Jigéen waruloo nekk jigéen bu yomba, da nga war a expensive, da nga war a nekk jigéen bu seer. Man su ma laa ci soo xamee ne really nobuloo Badou Gueye, wax ma ko rek. Waaye bu fa nekk because of Badou, waaw, some people know Badou, loolu moo tax bàyyi ma jox ko chance. Loolu du mbëggeel, loolu du love. Loolu nekkul mbëggeel de. Man xale bu jigéen bu ma nekkat nii, su ma diggante Yàlla, xam nga ñaata at laa ko ciis? Dama ko ciis ba sonn.
Wallahi azim, ma ko chase ba dee. After nangu ba after si la ma soog a jox chance. Waaw, so foog nga ne jigéen boobu naa ko caaxaane.
So uncle, yaa ngi jéem a wax ne comme, again, su nekkee ne jigéen ñu la chase, da nga war a mun a dangal sax bañ tuuti, because ñun, most of the time, da nga góor yi dañu dee wax ne janxi Gambia ñoom ndeysaan romantique guñ, o janxi Gambia dañu dee jaay pain, o janxi Gambia xamuñ life, danga leen a nekk di chase, ñu ne naa ko xalaat, o may ma tuuti, o they just love us, we just love you guys chasing us. Comme sometimes xëy na yow fi nga ko gisee, keneen dafa ne janxi Gambia dañ local, soo leen dee chase ñu koy guddal guddal, nit ki soo ko bëggee nangul rek. Yow lan nga am pour wax loolu? Because it sounds like yow, you're against that mentality.
Waaw, because xam nga luy problème bi mooy tubaab su la nobutee daf lay wax nobuma la, dama just bugg a ama yow time. Tubaab mun na laa gis nga feel, mu feel attractive to you. Waaye attractive boobu noonu bu mu feel loolu, maybe just dafa bugg a ama yow phone te daf la ko dee wax plainly. Waaye ñun suñ fuñ jógee, ñun loolu nekkul pour ñun. Because ñun dañu am suñ principles, ñu am suñ, yaa ngi siik de, yaa ngi siik.
Kan man? I think yow la sa internet.
Yaa ngi siik, sa network bi da nga doon siik.
Oh, okay, maybe. Uncle, li nga wax am na solo torop, bàyyi ma dooleel la foofu tuuti, because man, people say, people like Jalimadi, everyone says Aji tubaab la, she speaks like tubaab, she thinks like tubaab, everything about her. Uncle, man, I have this, comme li nga wax tubaab bi, man tey su ma doon ask out, mu fekk ne I'm not ready to be in a relationship. And to be honest, I will tell you, for the last few years, I've not been in a relationship. I tell you, man dama la dee wax ne I'm not ready to be in a relationship.
Am na jigéen yoo xam ne xamuñ yëngal
jaaro. I tell you straight away, I want to have fun at this moment. I want to be in a relationship where it's friends with benefit. Oh, I'm not ready for a relation. I tell you what kind of relation laa bëgga pour am ak yow. And loo xam ne dafa am solo boo xam ne ñun suñu society amuñ ko, because there were times in my life where my headspace is not around to be with one guy, if you know what I mean. Nekku ne dama bëgg a cheat fii ak fii, but I'm not ready pour dedicate suma life ne man Badou Gueye laa nekk. So li nga wax loolu am na solo torop, then I will give it back to you, then nga continue fi nga doon wax.
Lu may wax mooy am na jigéen yoo xam ne xamuñ yëngal jaaro. Xam nga lu yëngal jaaro? Def Nii xamuñ ko.
No.
Yaa ngi understand? Dafa am jigéen yoo xam, xanaa amuloo góor su laa chase sax, même soo ko nobee sax nga make ko hard, xanaa xamuloo daf la lay respect.
Jigéen ñi, déglu leen.
Xamuloo loolu?
Moom ku la ngee waare.
Non, du caaxaan de. Soo nobee góor, góor bi su la nobee, yow nga xam ne sa jigéen bi, yow da nga am crush, da nga nopp góor boobu noonu. Suma diggante ak Yàlla, soo dangalee nga dangal. Góor boobu noonu, xanaa xamuloo daf lay respect. Waaye góor su ñëwee si yow rek, pam rek nga yombal ko ko rek, waaye dafa neex di. You understand? So nit ki nag, surtout maa ñun góor yi, mooy comme loo doon wax noonu, comme yaa ngi explain ne ok, am na góor yoo xam ne yéen da leen di wax da ngeen local, da ngeen nii, da ngeen nele, da ngeen nele. Gis nga nit ki koo nopp, koo gay nekkal, koo nopput bu ko bul nekkaa moom. Olof yi dañ ko dee wax, ñu ne nga dem nga daagu fuñ la nobee.
So uncle, yow da nga bëgg a wax ne if you have a crush on a guy tamit, da nga war a hold on to that crush until when?
Non, comme lu ma miin mooy, su fekkee da nga crush on somebody and finally kii mu happen pour ñëw pour chase la, aji warloo yomba.
Waaw, uncle, hold on, yeah. This is where ma bëgg a yéen góor yi tamit ngeen understand. Comme yéen ni ngeen dee gisee nit ngeen bëgg ko, ñun tamit dañ dee mun a gis nit the same way ñu bëgg ko. Comme ne ñun suñ society dañ condemn and it's forbidden, it's like a taboo pour jigéen openly wax góor ne this is how I feel about you. Basically, yow xam nga ne fii ñun Europe bi loolu nekk problème. Man, for example, I had a crush on my boyfriend since 2011. Gis naa ko, ñëw na suma kër, like 2011. Everybody put around me would tell you, I just got a crush on this person, if you know what I mean. Ñëpp laa ko wax, ñoo xam ne suma boor lañ nekka, waaye munuma ko koo wax te man maa ngi wax ak moom. In last year, what's it called again, 2023, ma get a message from him. When I got a message, I'm like, oh my God, I've had a crush on this guy. Maa ngi wax ak moom, waaye munuma ko wax ne I have a crush. Comme li nga wax ni rek, this crush has been going on 2011 ba 2023. So comme because nuñ ma yaree, I can't openly tell a guy ne this is how I feel about you. So xam naa fi nga waxee, because yaa ngi wax ne comme jigéen su yombee torop, góor bi du dee xam sa valeur, du la value, fi mu la war a teg du la fa war a teg. Comme for example, uncle, nañ dem si bitik, nga jënda Nike boo xam ne is 200, keneen dem jënda Nike boo xam ne is the same thing on the internet. Nike boobu dafa gën njëkk a yaaxu because kooku xamul the value ak lim spend foofu noonu, because dafa yomba, mun na koo duggee si taw bi sax dem, waaye bi dafa xëy suma daala bi duma duggaa moom si taw bi. So I don't know if people get what you're saying, but noonu laa ko mën a faram fàccee pour ñu understand.
Waaye noonu la di lu yomba, kenn du ko dee respect, ñëpp a ko dee njiiroo. Lu seer, gaa yi nga ko dee daw parce que dafa seer. Loolu la rek, te loolu mooy dëgg bi rek. Jigéen moom, man xam nga affaire si moom ñu tënk ko mooy jigéen waruloo yomba. Jigéen waruloo yomba de. Billaahi, waruloo yomba, waruloo nekk jigéen bu yomba. Waaw, te loolu mooy dëgg sax, aji.
So uncle, yow, basically, let's say in a day, in a week, in a month, yow, how many women do you have? Ndax am nga instant boo xam ne like live and direct, a woman literally came and throw themselves on you, like deliberately?
Ah, aji, yow wax nga ko de, yow gis nga ko ba sonn.
No, this is where I saw messages. It's different with you as a person. Jigéen mu ñëw rek comme basically laal foo xam ne xam na ne fii is a trigger point for you. Oh, mu ñëw rek phone la. Oh, nga gis ko si biir mbooloo muy def yoo xam ne yow sa bopp xam nga ne kii li moo def nii man maa ko moom.
Balaa weeri koor bi sax, balaa weeri koor bi sax, three times.
Three times.
Waaw. Balaa weeri koor.
Jigéeni Gambia, kaay ma woon leen, bale si moom bale di si jus.
Balaa weeri koor three times, bilaay, suma diggante Yàlla du caa Gaza mu ngi seetaan.
May ma benn May ma benn instant boo xam ne yow sa boppa then you were like, wow.
xam na lu may wax. Yeah, comme like xam nga man security la. Ok, so man sometimes ma liggéey si stadium bi. Sometimes ma liggéey basketball, sometimes ma liggéey si Asil High, dama dee liggéey fu nekk, sometimes ma liggéey club. So loolu daf dee happen si man su ma liggéeyee club, because su ma demee si club bi foofu noonu ma taxaw. Yaa understand rek? So da ngaa gis ne si security yëpp man rek maa fa dee nekk black. Te su ma dee dem liggéey club, dama dee sol comme black black laa dee sol, waaye ma dee sol sol bu nice, xam nga.
Yeah, gis naa ko, yeah. I saw a picture of it, yeah.
Ginnaaw laal spray bu neex bu saf. Dem
Te njool nga, uncle, su ko.
Waaw, dama am height bu height Dubai la am, 180 la, njoolu moo tax nii laa def nii.
Average height.
Waaw, ginnaaw. 1.80.
I don't know what feet is that. Let me check.
Waaw, 1.80. Safar bi maa ko sut.
Oh Lord, why? Okay, you're 5 foot 10. Yeah.
Waaw, 1.80. So
Mom, he's 5 foot 7 or 8. I think 5 foot
Waaw, so man nii laa def nii, ok. So léegi da ngaa gis ne su ma taxawee foofu noonu, dama dee gis, yaa understand? Da nga dee gis jigéen ñi ñu ñuul yi wala things like that, wala tubaab, da ngaa gis ku ñëw nii nii, fu ma taxaw nii muy def ay mbiram. So man mag laa, man yàgg naa si Europe bi, nekkul tey laa fi ñëw. So after club bi su jeexee, da ngaa gis ne foofu you have to keep it professional. Waaye after club bi su jeexee, su ma diggante ak Yàlla ak café bi nii, wallahi das jigéen dafa dox jógee fu mu nekk ba fekk ma fu ma taxaw, mu jël suma Instagram or things like that. I understand? So yooyu noonu, yow sooy dunda loolu, yaa ngi biir Europe fii nii. Léegi wax ma yow, wax ma sa diggante ak Yàlla rek. Naka la la jigéen di jaaxalee si àdduna? Wax ma ko. Jigéen mënu laa jaaxal, mënu laa jaaxal, because su fekkoon ne xanaa amuloo góor boo xam ne da nga dee naxaree am jigéen. Góor boobu rek moo dee xuloo ngir jigéen, xamuloo loolu? Koo xam ne yow pour nga am jigéen problème la. Kooku rek moo dee nekk si relationship. Su relationship bi jeexee muy jooy comme xale bu ndaw.
Ah, kon góor yi dañ dee jooy si relationship jeex.
Bañ a jooy.
Pour man góor yi yéen amu leen xol de.
Soo fekkee papa yi fu ñu dee jooyee di dee.
Oncle ba mus ngaa jooy?
Man ma dem tëdd lopitaan, man ñu break suma heart, du ma tëdd lopitaan.
Oncle, kon yow xol bi ak xel bi yëpp nga dee joxe.
Man suma xol bi fii nga, my heart mu ngi nii. Man dama tëdd lopitaan, lopitaan laa leen tëdd ba gars yi defal ma yooyu yu ñu dee plaster fii.
Tay tay yooyu, waaw.
Ay, suma diggante Yàlla du caaxaan de, gars yi di ma test nii.
Oncle, da ngaa kaf nii ndax lan?
Billahi wallahi taala, jigéen dafa break suma xol bu ma tëdd lopitaan.
Tubaab na nit ku ñuul?
Tubaab.
waay, oncle, yow tamit, yow tamit. Waaye tubaab nit la sax, regardless.
Aji, tubaab bu neex boo Aji, maanaa tubaab bi, 2 years relationship lañ am, 2 years. Ngay fanaan di eewu, fanaan di eewu, fanaan di eewu, man ko miin ndeysaan. Ñu plan lu nekk leen plan maanaam moom. Booy di ma catu, booy ñoo ma catu, sa tubaab bi, sa tubaab bi, sa tubaab bi.
Xale bu ndaw.
Ay, soo gisee xale bi, xale bu jigéen bi, suma diggante Yàlla, tubaab bi comme ni ku ñuul. Xale bi dafa am forme, rafet, ndigam bi sew. Nekkul 100% German, xam nga, mix la. Aji, kii nopp ma nopp boo xam ne ñuy dem lu nekk holidays ay di, waaye gi nga bés bu mu gis ko xaataa. Lopitaan laa gis suma bopp. Xalaatal koo nopp comme if di yéen day eewu mu naan la "Baby, I love you", yaa ngi yooyu yaa ngi sax mu jékki-jékki rek mu ceeñ. Xam loolu lan moo tax mu ceeñ? Aji, kii dafa ma bàyyi because of benn albana, benn xal góori albana ko am alal koo xam ne.
Oh, foofu la góor boobu la gën a romantique.
Aji, si laa xam ne dëgg dëgg nag, Badou nag, it's time to go and find money. Dama uti xaalis.
Poverty na crime.
Aji, man ne man su may dem, man bicycle laa doon dawal, bicycle. Kooku di dawal BMW bu garaaw boo xam ne. Aji, si laa xam ne dëgg ne Yàlla, Ii, si laa xam ne this life no balance.
jigéen ngaa yem. Not at all.
Suma diggante Yàlla, xale bu jigéen bàyyi ma nii life.
Non, waaye oncle, sa xol bi kon, sa xol bi oyof na, oncle. Góor lomba.
Aj, xanaa dégg loolu ma la wax, ma ne la ne break heart bu ñu ma break heart noonu, xanaa amul loolu moo ma jàppale suma life.
Naka la la jàppale?
Because dafa ma make ma strong. Léegi, kaay ma explain benn si naa, dafa break suma heart ba pare, then after one year yooyu noonu, xam nga, ma nekk ak beneen relationship bu dëgër. Ñu jékki-jékki, ma naa ko bu ñu jotee, mu ne ma, xam nga la suñu relationship na fi jeex rek, ma ci bu ma ne.
Ndok, demal sax.
Waaw, because problème bi mooy kële break na suma heart ba pare, kenn mënatut a break suma heart.
To that level.
Waaw. Soo jigéen lu ma war a def, def na ma ko ba pare. Soo man foogu ma ne beneen jigéen mun na moo break suma heart bu ma tëdd lopitaan.
Ak jigéenam de, oncle, am na ñoo xam ne
Understand loo ma de, understand doo ma understand moo taxit. Parce que woon man maa nobboon. Waaye léegi man su ma nekkee jigéen, yow yaa maa nopp.
Waaw, da nga safeguard sa xol bi maanaam.
Thank you very much. Yow yaa maa nopp. Man dinaa la nopp de, waaye yow noo maa nobee mooy ëppa dan yow man maa laa nobee.
Oncle, maanaam da nga bàyyi full nopp, full force.
Ii, full force bàyyi naa ko. Aji, man dama dofoon si nopp de. Dama dee post everywhere laa dee post Facebook. Time boobu TikTok amut. May fóonante su ma demee holidays di def picture, di def lu nekk. Su ma gisee ak suma tuñu duuf yi may mocca di lu nekk laa doon def.
Oh, my uncle. Next level love nga doon love.
Ma ne love bu garaaw comme love Indian, di wéy, di dance, di fecca, di def Facebook live.
You're joking.
Billahi wallahi talahi. Ma ne la maa ngi amee picture, su ma la sendee, da nga ma wax ne non, non, da nga ma wax ne kii non, kii du Badou.
Oncle, yow buñ la jasee, dañ la jas galgal la, yow moo tax nga tëddal lopitaan. Drip yëpp lañ la fixal.
Kii dafa break suma heart. Suma diggante Yàlla, ma ne non, lii du dëgg.
Solo luñ la ndox boo tëddee lopitaan.
Ma ne drip, drip. Docteur bi dafa ma xool, mu ne ma xaw ma suma blood, xaw ma lan, suma lan daal, am na nu ma ko waxaatee.
Kooku deret bi dafa affect xol bi, moom affect deret bi.
Ay, suma yaay kool ko, mu ne ko ne Badou mu ngi si lopitaan bi, mu ne ko na dee foofu.
Mu ne nga dee foofu.
Waaw.
Kooku pare woon na si yow.
Waaw, mu ne she don't have nothing to do with me. We are no more together. Moom yoonam nekkul si man suma tëddee lopitaan. Comme nu mu change nii, nu mu change mu ma jaaxal. Koo xam ne daf ma doon ooyee "I love you, baby." Mu change to
Jigéen ngaa yab jigéen.
Waaw.
Ñun ngaa dof.
Dafa change from Dama jaaxal, comme like dafa change comme change bu garaaw. It was not like something that I expected. So loolu moo ma rey nag, loolu moo ma ne naa ne, ma ne naa ne.
Moo tax ñu dee in life, expect nothing so you won't be disappointed.
Thank you very much. And I was feeling like
The expectations more high on tamit.
Dafa high, dafa high, high into the sky.
Oh, no limitation. Man doon dem rek comme xar bu buga. No, no, no. Guys, please, sànni leen suma uncle heart yi. Wala soo leen ko love.
Soo leen suma uncle love. No, soo leen suma uncle love. Sànni leen ko heart, please, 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 don't laugh. I don't like this. Bàyyi leen pettiness. Aha, ndeysaan. Ey, ey waay, ey waay. Uncle, dañ la fixal drip. Uncle, waaye benn si góori Gambia bi rek moo mun a génn nangu ne moom bugeel def na ko lii. Uncle, jàmbaar. Ndeysaan. Mu ngi, lii mooy trauma, dégg nga uncle? Lii mooy trauma. Kii daf la traumatise.
Daf ma trauma, Aji.
So uncle, gis nga jigéen daal ñun mu ne ci.
Aji, that girl will never see peace.
Ndeysaan. Uncle, baal ko, baal ko, si weeru koor lañ nekk. Uncle, ñeneen suñ nekkee tubaab bi dañ dee wane wala
Mbaa xam nga ne, du caaxaan ni kooku bu ma defee loolu, dem nañ ba jeexal suma digganteeg Yàlla. Su ma nekkee jigéen, su ma dee gis jigéen boobu, moom laa dee gis.
Ah?
Waaw, su ma buggee am feeling, su ma buggee am feeling, dama xalaat moom lay xalaat, moom laa, waaw, pour ma mun a am
feeling. Uncle, waa léegi kii su nekkoon Gambien la, ñu ne daf ko liggéey. Lii du neen.
Waaw, suma diggante Yàlla. Su ma dee defaa jigéen dara, comme like, foog ma xalaat ko moom, ma mun a am.
Pour nga mun a am pleasure.
Waaw. Daf ma trauma woon de, billaahi wallaahi taala, du caaxaan.
Waa uncle, waa léegi, what was so special about this lady ba mel noonu?
Boy, xale bu jigéen bi, comme like, maanaam moom fu mu nekk nii, den plan lu bëri. Ñu jënd oto sax, oto sax dañ ko jënd together.
Oh.
Lal, wala Lal, toogu, boy, télé bu mag, everything, ñun ñeen dem dëkka together, loolu lañ def, wallahi la seen.
uncle in love.
Suma boy yi, ñoom xam ne lu ma wax, ñu ngi fi. Dëkka together. Aji boy, ñuy dem boy ay Hungary, ay Czech Republic, ay Greek, boy, ñuy dem ay dëkk yu bëri, wallahi la seen. Boy, may dunda love boo xam ne, Aji.
Ndeysaan. Uncle. Léegi uncle, after loolu musuloo ko meet, musuta dellu si waat, musuta say hello, hi?
No, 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 because of me, gars yi bàyyi fii yëpp totally, moom ak góor bi dañ fi bàyyi totally fii, fu ma dëkk nii, dañ fi bàyyi.
Uncle, kii dafa soxor.
Gars yi dem bàyyi totally. After léegi lu ma dee gën a mer mooy, xalaatal jigéen boo doon téye loxoom, then after si soo eewoo nga ko gisaa beneen góor, góor bi di téye loxoom.
Because néebo la ndax, how does
Non, nekkul néebo daal, waaye after si ñun néeg buñ dëkka, kër buñ dëkka, maanaam moom. Foofu boy bi foofu la ñëwoon, gars yi ñaar di fa dëkk ak ba balaa gars yi génn.
Yeah, because Because partnership bi kenn mënut a move on at the point. So you guys have to be together.
Léegi man mu paak ma si biti, mu ne man maa jël suma bagage ma génn. Léegi man maa génn, góor boobu ñëw. Aji, looy ree?
Soo bëgg a ree sax dangaa ree. Non, uncle, yow la pile.
Maanaam daal man la fase, daf ma fase mu takka beneen.
Mu def la si boys quarter bi. Te yow si
Asile, ma dem dugal asile.
Te uncle, foofu nga doon yaakaaree kayit, uncle?
Ah?
Foofu nga nekkoon di yaakaaree kayit tamit?
Non, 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 am naa kayit bu yàgga.
Ah, boobu am nga, wax nga de dem nga Hungary on.
Ii, boobu am naa kayit, boobu am naa kayit bu yàgga.
Non, uncle, dañ la ko def.
Moom dafa ñëw fekk ma suma kayit di, man dama am suma kayit bu yàgga.
So léegi uncle, from then on, yow naka nga dee xoolee, because those things daf dee mun a tax nga gis jigéen comme jigéen at large, like jigéen in general, nga xool jigéen, like you have another perspective of us. So from then on, with yow li nga dunda, naka nga mujjee gis, naka nga ñu gisee daal ñun jigéen?
Après dama ragaloon, dama ragaloon. Billahi wallahi taala, dama ragaloon. Dama ragaloon su ma nekkee si relationship dama dee moytu. Suma digganteeg Yàlla. Jigéen soo ñëwee sax nga naan ma "I love you" wala ngay wax ay waxi romantique sax du ma dee saf. Musta nekkaa benn jaaxal, dafa ubbi gémmiñam mu wax ma ko like, billahi, mu ne ma yow da nga, mu ne ma da nga miin tubaab, loolu moo tax comme like mënuloo maa jox love. Daf ma ko wax live, wallahi azim. Kooku daf ma over xam sax te daf ko wax live. After nag, but as time goes on, after mu ngi génn, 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 génn. Because loolu 2000 and kañ la woon, 2019 yooyu, 19 la woon, 20. You know.
Because uncle, nit yi dañ def fàtte ne mboolem loo xam ne def nga ko nit moo xam ne si beneen nit la jóge mu métti loo ko, sakatuma ki mu bugga.
Daf dee mun a tax kooku noonu daf dee amee different perspective ak neneen num dee xoolee. Tey moo tax ñun benn mun nañoo, man mun naa ñëw góori Gambia romantique gu jigéen, maybe because nekk naa benn góori Gambia, ñaari Gambia, ñetti Gambia, gisuma that romance. So waaw, so daf dee tax nit mun a jël ñëpp def leen si benn box ba nga xam ne yow, comme ni nga ko waxee, nga secure sa xol bi.
Aji, man xanaa amuloo bu ma paree si kooku noonu, moo tax ma ne tubaab kay baax na, ñuule rek. Nit ku ñuul rek. Tubaab kay, non, non, nit ku ñuul rek. Waaw.
Uncle, ñu delluwaat si messages yoo dee am from women and all of that. So yow, basically, message yi nga dee receive from jigéen ñi, tey bu nekkoon ne beneen góor boo xam ne public figure la, celebrity la, or normal góor la sax, tuma yan public figure si, mun ngaa jël that platform nga nekk di comme jigéen yooyu noonu, yow xalaatuloo ne ñii dañ ma nekk di gaaral, ñii dañ ma nekk di planal, comme you're not thinking about the negative aspect of what you're doing, because tey gis nañ fi influencers yoo xam ne even that guy ku nekk Sénégal, bu yàggul jigéen génnee na fi ciram, you know what I mean? Yow tey yeneen influencers yi ba yeneen góor yi dinañ doon jël loolu as a platform pour nekk di tëddoo jigéen yooyu noonu, pour nekk di use jigéen yooyu noonu. Suñu leen tëddoowul sax, ñu di leen use, ñu leen a yónnee xaalis, may ma lii, defal ma lii, because tey, uncle, toolu nga foo xam ne tey jigéen mun na laa gis, bugga la, yónnee la iPhone, yónnee la montar bu ees, jëndal la ndifin, jëndal la leneen, wala mun laa wan mun la bugga indirectly sax te yow xamuloo ko. So yow tey waroon ngaa mun a use lii. Tey lan nga am pour wax pour góor yi nga xam ne tey gis nañ fi celebrities yoo xam ne tey jigéen foo dem gis ne different jigéen, te yenn yi daf dee nekk jigéen yoo xam ne ñoom ñoo throw themselves at them? Yow lan nga am tey pour wax regarding that?
Using your platform di chase jigéen.
Ak sa fame, ak sa fame.
Waaw, using your platform ak sa tur di chase jigéen, man loolu si ñoradi laa ko de ooyee, ñoradi. Nit ku ñoradi moo dee def loolu, te nit ku ñoradi nag.
Góor ñi da ngeen ñoradi, yéen mi dee def lii.
Waaw, nit ku ñoradi moo dee def loolu, te nit ku ñoradi nag, jigéen bu ñoradi la dee téye. Parce que jigéen bu ñoradi rek la Badou di ñëw naan ko man la Badou Gueye, maa leen ni lan mooy ndeyi followers. Followers mooy lan? Man loolu laa dee wax gars yi, gi nga aji di nga ma meet real life, gis nga man gëmuma, man xanaa ku ma sosal de wala nga bañ ma. Man gëmuma gars yi yuñ gëm nii ay followers ay nii, man gëmuma loolu. Man soo ma gisee si programme yi fii jaamane, laajal ñu ma dee meet, su ma la nuyoo jeex na, pare naa si. Yëfi dof yi may def si internet bi nii. Amuloo barke bi nga ma gis la real life, man ma laa show off na di la wan ne man la Badou Gueye, ma commencé def yëfi dof si kanam ñëpp. Du ma dee def loolu. Because problème bi mooy dafa am nit yoo xam ne waruñ, dafa am nit yoo xam ne ñoruñ. Gis nga followers, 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 followers yi yaa soo ko amee, use it positive. Soo ko usee positive, daf laa ubbil ay bunta yu bëri. Soo man Yàlla dafa ma may xel boobu noonu, ma màcc si xel boobu noonu. Man xale bu ndaw sax soo ma textee dama lay tontu. Ok, man soo ma koolee dama maa jot.
Mooy dëgg.
Dama wax ak yow.
Su ma la amutee sax di ma call back. Mooy dëgg.
Waaw, dinaa la call back. Yaa understand? Suma message maa ngi am 420 something message yoo xam ne ubbi ma ko, because mënu maa ubbi yëpp. Mun naa laa screenshot after live bi ma sànni ko yëpp. Mënu maa ubbi yëpp, waaye ñu ma mën a tontu dama dee tontu gars yi. Ku am suma number, su ma koolee nga war a waxtaan ak man, dama waxtaan. Because man suma page bi dama leen ko wax, ñu bëri understand. Man dama nekk di dimbale Gambien yoo xam ne ñaanaluma ko gars yi, waaye Yàlla moo leen teg nattu muy feebar. Ñuy dem fu mu nekk ni maa ngi yóbbu agum ñaari xale yoo xam ne comme like through me. Keneen ki moom yaayam sax nu may waxaa yow ni mu ngi India. Moom ak doomam bi. Ñu am ay kidney failure and things like that. Man, I am a entertainer, but suma page bi dama ko ubbil Gambien yi. Loolu dama ko dee wax, waaye ñoom du ñuy understand. Mooy xam naa ay nit yoo xam ne Yàlla may na leen, Yàlla mayut ma man, waaye am naa ay nit yoo xam ne man xam naa leen Badou Gueye, Yàlla may na leen. So su ma xamee ne nit mu ngi si feebar bu métti, ñaanaluma ko ku am feebar boobu, soo ñëwee si man, soo ma explain ne dama ko dugal suma page bi, te incha Allahu rabbi gars yi dinañ donate, dinañ donate. Mënuma laa wax ñaata nit laa dugal suma page bi, mënuma ko compter. Man naa ci gang bi booy yëpp. Gaza dafa dugal, Ams dugal, ñun ñëpp dugal. So man suma page bi pour loolu la, man suma page bi nekkul pour doxaan, pour ci. Yaa understand? Suma page bi dama ko sanga, dama ko sanga set, dafa sangu farata. Nekkul page boo xam ne dama ko use man la Badou Gueye, man. Yaa understand? I don't do that. Borom Jufure Moussa Ndiaye, dama soo gisee ma indi turam foofu mooy daf ma ko wax, mu ne ma ne comme like nit ku baax, nit ku baax. Mu ne ma ne Moom xamut ma woon because moom du dee use TikTok, which is true. Mu ne man comme like dama su ma ñëwoon si moom, ma wax ko ne man la Badou Gueye nii, ni ko da ngaa gis ne moom bu yàgg daf maa seen brand bi. After ma ree, ma ne ko ne bro, mu ne waaw, ma ne ko man du ma mos a ñëw si àdduna ma ñëw ma ne la man maay Badou Gueye. Ma ne ko dama ñëw pour jënda, waaye ñëw ma pour wax la man maay kan. So dama day gis ne always su ma buggee jënda daf dee difficult, and that's the reason why ma defal la vidéo, waaye ñëw ma pour wax la ne man maay Badou Gueye diw sangam TikTok. Loolu yëfi ñoradi la, loolu ku ñor du ko def. Yow, you doing good, why do you have to go out and to show people ne yow yaay Badou Gueye? Kon yow, you are not natural. Yow natural loo, because soo natural waruloo dem di wax nit yi ne sax man maay diw. Ñoom ñoo war a xam ne yow yaay diw and they celebrate you, because you cannot go to people telling them ne man maay diw pour ñoom ñu celebrate la. Loolu nekkul benn sense. Dafa mel ni ma dem Gambie rek taxaw naan, "Hey, kaay ne man la Badou Gueye, maa dee use TikTok." It doesn't make no sense. Wala ma gather everybody naan suma fans yi nii, it doesn't make no sense. Man yooyu du ma ko dee def. Ma ñàkk suma ndey ak suma baay, suma booy ñu maa seetaan ak ñu ma dee mit fii jaamane ñi nga man suma mitee ni jaamane instant gaa ñoo dee daw. Su ma àndee booy yi party, booy dañ ma dee mere because sista yi wala ku ma munti gis dafa ñëw bokk ma nuyu ma waxtaan nii, ma nuyu nii, ma romb ma dem naa suma yoon. Waaye Gambien bi moo téye about tur, ay followers, xaw ma naka ñoo ko téye lu rëy. Nga gis ñii mu leen di jaral ñu laa attaque, di la bugg a daaneel, parce que ñoom popularité boo am ñoom amuñ ko. Yaa ngi mooy lu ma la nekk di wax, aji, man dañ ma yàgga try pour daaneel ma, munuñ ma.
Well, I'm glad you're wise enough to know that this is what is happening. Yeah.
Yeah, man dañ ma yàgga bugg a daaneel, munuñ maa daaneel, because man dama am ñaani waajur, man dama like suma yaay, dama respect suma yaay. Man mommy's boy la. Loolu ñëpp xam nañ loolu depuis suma time loolu. Man dama respect suma yaay, man like suma yaay, ma respect jigéen, like jigéen. Xam nga su ma la wax mun naa laa compter la, xam nga ñaata jigéen ñoo ma defal ay vidéo, ay di ma attaque, di ma gaaruwaale. Suma diggante ak Yàlla musuma leen a tontu. Man jigéen soo mun nga maa saaga ndey fii ba gannaaw suba si ngoon, du ma dee fekk.
Du góor yu bare ñu mun a loolu.
Non, man Badou Gueye, non, duñ la génneel vidéo Badou fu moo attaqué jigéen di ko saaga ndey, doo ko mus a gis. Man du ma dee saaga jigéen. Man jigéen su ma xamee ne sax maa yow nu ñoo demee nii mun na moo indi problème, ma la dee stop. Because aji, man disturb ma suma boppa de. Man yow yaay disturb sa boppa. Man su ma fiiree like ne aji, man yow fu ñoo dem du àgga, dama la dee block. Nit ki mënuloo wax ne ñëpp a lay like, ñëpp mënuñ maa like. You understand? Waaye man xam naa ne man xarit jigéen ñi laa, man loolu xam naa ko.
Mooy dëgg.
You understand? Waaye jigéen ñi yëpp mënuñ maa like. Am na jigéen yoo xam ne like kuñ ma, bëgguñ ma. Am na ñoo xam ne defuma leen dara, dañ ma hate. Waaye loolu man dama ko soxla, man dama soxla ñu nit di ma hate, nit di ma like. So Gambien bi moom moo amul concept boobu, moom dafa foog ne ñëpp a war a like kii.
War a bugga, yeah.
Wala ñëpp a war a loolu du àdduna. Àdduna foog ñii ñu bañ la, ñii like la. Yow, you need these negative people in your life, nga use ko, nga turn ko into positive. Waaye ñu bëri du ne naan so page nga am followers o loo munti mel, loolu bu ko use against people, against some of these poor people nga xam ne ñoom understand wuñ.
Yeah, vulnerable women.
Waaw, so man loolu mooy suma xalaat ci loolu.
Ah, Uncle Badou, li nga wax am na solo torop, sakatuma jigéen yoo xam ne they vulnerable, because tey dafa am jigéen yoo xam ne dañ dee nekk at certain age boo xam ne they don't know any better. Because man, if you ask me in my 20s what I would do towards men, and in my 30s I wouldn't dare do it, or I wouldn't even dare think about it, because in my 30s I've known better. There are things yoo xam ne xaraamati njaay duma ko def. There are things yoo xam ne góor su ma ko defee mun naa ko muñal dem ak moom. There are things yoo xam ne góor su ma ko defee that I will call it off like there and then. So basically dinaa wax ne most of these women daf dee nekk ne either is the age, or somebody who's just from a breakup, or somebody who koo xam ne mu ngi go through maybe mental health issues, is what there was this, they're down, yàgg nañ la, like you feel like kii dañ ko war approach, because ñun suñ vulnerability daf dee gaaw. Ba pare soo ko seetloo, most of them is the young age ñoo xam ne they don't really know any better. They would throw themselves at you at any point. Li nga xam ne góor ñi war nañ si mun a am solo torop, because comme ni ma dee waxee, man suma platform bi, I like when we talk, we also Enlighten, jàngale nit ñi jànga, because xamuñ yëpp, munuñ yëpp, but when people listen, because benn jigéen bi na ko ne what we are talking is very we're giving information, te nit ñi war nañ ko
Aji, supa kanja, supa kanja dama reer de.
Dama nga dem reer. Léegi naka la ñoo def ngay reer? Wax leen ñu dencal la. Wax leen ñu dencal la wala nga reer di wax.
Waaw, dama reer, waaw, supa kanja la.
Jërëjëf, thank you. Man duma lekk supa. Araam.
Aji, supa kanja la.
Waaw, doora. Léegi da nga bëgg ñu continuer ndax?
Ah, mun nañ ko continuer, aji.
Ba pare guma yow di.
Ah, waaw, ok, léegi dinaa ñëwaat.
Waaw, demal, may naa la ñaata minutes?
May ma 10 minutes.
Waaw, demal nga ñëw. Comfortable la nga lekk nga ñëw. So man dinaa waxtaan ak gars yi, waaye yow nga dem. Soo ñëwee rek send a request, yeah. Guys, mu ngi noonu, comme ni ma leen ko waxee rek, during the Ramadan, after hours, we will do have a chit chat. Basically, I couldn't, mënuma woon a defar flyer pour chit chat bi because ki ma dee defar flyer mu ngi oor, bëgguma koo sonal di ko ne defaral ma flyer, ah, te Pa Ous tamit mu ngi oor, ah, te man xam ngeen ne man duma dee oor. So because of the fact that duma dee oor, bëgguma yokk suma baakaar di sonal ñi nga xam ne ñu ngi oor. So dama am pour xam ne si weeru koor lañ nekk. Ñeneen suñ xiifee du ñuy dégg, du ñoo gis, because Pa Ous defar na ma flyer 2 days ago, but the flyer, basically information su fa nekkoon yëpp a wrong. Li binda, he did so many spelling mistakes. Then later on dafa am pour realize ko, man realize ma ko sax because daf ma ko send rek, ma yónni ko ma Jatu, Jatu bàyyi di ma sonal, Jatu bàyyi di ma sonal. So man read ma flyer bi rek, ma post ko, and later he read it and realized that he made so many spelling mistakes on that flyer. Then dama am pour wàcce waat ko, change ko. But you guys won't take notice because I just edited one picture and put another picture up. So moo tax duma dee bëgg a disturb defarkati flyer. And to be honest, sometimes I do struggle to get someone to do the flyers for me. So if you get this one person boo xam ne ñoom ndeysaan si weeru koor bi duñ dee mun a read, xam nga joolaay, you know, Pa, we know when Pa Ous is fasting, he also goes blind. Yeah, basically he did the flyer for me and Mamas and F Soyambi, whatever it is. Pa Ous did so many spelling mistakes. Moom moo ko realize later. Mu contact ma ne ma mu defar beneen flyer immediately, send ma boobu, ne ma ajal boobu noonu nga bàyyi bi. So today, like, I had this show arranged with Badu since over last weekend, but I said to myself, no, balaa ma dem disturb keneen pour mu defar flyer, bàyyi rek ñu ñëw, comme li ma doon wax rek, during the Ramadan, jump zero. Cem, man duma dee oor. There is no point for me to sit here and start lying about fasting because Yàlla mu ma seetaan, Aida ya ma seetaan, Jatu mu ma seetaan, Sabi mu ma seetaan, keneen ak keneen ku ma xam mu ma seetaan. Balaa ñu wane aji daf dee toog si plateforme bi mu dee fen. Bés man xam naa leen fii di ngeen ma fi binda, "You are lying, you are not fasting." Pa Ous, come here and defend yourself. Pa Ous, ooruma, Yàlla xam na ne ooruma. So su ma fi nekkee di fenal viewers yi nii di wane fii dama oor, waaye fan yi dinaa oor. Dama xaar ba next weekend ma try ma oor suba ba 2, ma seet if I can continue. Su ma munta continue, ma dog. Then the next problem, ma every week Saturday laay oor. Foofu laa ko téye bu le ma sonal munuma. Yow yaa nga dégg ile gaay boy si ñëw Aji's Corner, yow nga xam ne doo dee oor. Bàyyi leen Pa Ous. Pa Ous mu ngeen ne, Pa Ous mu ne weeri koor bi daf ko sellal, dafa bàyyi internet bi, mu sellal internet bi. Excuse me guys, ba duggee su ñëwee nag ma ñëw laaj ko, maa ngi ko amal yenn questions. So chit chat bi su gaa ñëwee foog ñu cukku cakaleen ñoom it ñu wax. Loo leen xamul si góor yi ni ngeen xam ko si góor yi. And I would like to have more men on this chit chat, but I like Badu's honesty because it's only few Gambian góor yoo xam ne ñooy toog ne man lii daal na ma, because ñoom Ramadan ay Ramadan Mubarak, Aida mbaa oor nga, Aida duy oor. It's few Gambian men ñoo xam ne, you know what, they're brave enough to sit on the internet and say, "You know what, a woman did this to me, or this happened to me, or dem naa through lii," because ñun, as far as we know, Gambian góor yi ñoom champion leen, ñoom dara du leen dee dal. Because man, to be honest, I do ask myself before, dama dee always laaj sama ba ndax góori Gambia dañ dee jooy, or góor in general. I do ask myself, do men cry? Because I don't see the emotions. They were built to swallow all these emotions, toxic.
Because man bëgg naa def suma góor loo xam ne góor bi xam naa ne kii dëgg dëgg li ma ko def nii yëg na ko. Ndax su defee nonsense ma punish ko loolu, ma xam ne lii yëg na ko. Waaye ñun dañoo def góor yi sax duñ dee xam ne lii, non, non, suñ góor yi 99% dañ ñàkk a jom. Ñoom dara safu leen, dara feregowu leen, doo leen gis nga. Léegi comme que ñun xam ne léegi heartbreak moo nekk seen problème. Man fii nii damaa ñëw am si five boyfriend, ma break ñëpp seen heart. Benn bés dama jékki-jékki ma sëy ak kenn. Li daal Badou Gueye dem lopitaan ba ñoo seet xolam bi, moo waaye Badou feebaroon na. Subhanallah. So ne Aji Sam, ana Sami, nama naa la, maa ngi or kañ. I'm not Aji's Corner. Man duma leen faale. Man suma or ngeen a yab. Man suma paree fii pour or, dama or iya bi yëpp, ma fay lu ma. Man suma paree pour or, iya bi yëpp laay or, ma fay yëpp. Man ngeen a yab. Yab leen ma seet. Ay doyo dimbali ma yow, démb nga commencé or. Man Yàlla ji si boppam moo ma jégal or. Man ñàkkuma or because bugguma or. There is a difference. I don't wake up every morning and said, "I'm not fasting today because I don't want to fast." Haram. Yàlla ma Yàlla baal si loolu. Haram. Mag day or. Man Yàlla moo ma xool, mu ne ma yow, among Aida, Jatu ak Sami, Aji baalal naa la, bul di or. They squeeze their emotions. That's why they hardly show sympathy to even the woman, even to the woman. Dëgg la. Like, seriously, I'm so glad ne ba pare, these are things that we don't experience because having to have a man that, because ñaata nit ñoo fi ñëw si hot seat bi sax, góor yoo xam ne they public figures, and I will ask them about other women asking them out, and I will ask them similar questions that I asked Badu, and then they're reluctant. Duñ dee nangu answer question boobu noonu because salopard lañ, bandi lañ, bon lañ. Léegi gaa ñu ne, ah, man moom su ma waxee rek ñu dugal si suma boyfriend bi, ah, moom tamit si la bokk. Man su ma waxee rek, wala tey ma ne Assane moo gën a yaaram Gambia yëpp, ñu ñëw di ma wax ne waaw, moo gën a, no, what did I say? Moo gën a nite, moo gën a am ite, yeah. Léegi gaa di comment, ñu ne kon kooku noonu moo gën a am ite sama boyfriend. Man dama soxla, man lu ma wax rek ñu ne waa sax, because sama boyfriend góori Gambia. So Yàlla choose you, waa Yàlla moo ma choose. Out of all the people in the Gambia, Yàlla moo ma choose. Mu ne ma, yow mënuloo, antaluloo or, Aji bul or. So I don't know why God choose me to give me a time off from this Ramadan, but I respect it and I cherish it. And I will say, "God, thank you." I don't like the, okay, I don't like the, like uma the fact li tax duma dee or, like uma ko. But again, for the fact ne duma dee or, God, thank you. Parce que man Yàlla xam ne man duma doon mun a or. Hey, man suma oore dama mel ni sax. Man oori lifin laay def, nelaw, dama eew suba may nelaw, may nelaw, may nelaw ba waxtu dog. Man oori nelaw ba waxtu dog, loolu laay def, continuer di nelaw, di nelaw. Su ma eewoo rek ma seet time, ma continuer waat. Man dama mun oor. Man, out of all jokes sax, beside the reason why I'm not fasting, man munuma oor. Man munuma moom. Because man su ma eewoo breakfast laa di njëkk a xalaat, ndeewu. Hey, non, man duma dee foye ndeewu. I really don't joke with breakfast. No, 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 no. I have to eat breakfast. Su fekkee or bi moom dama lekka ndeewu ma continuer, then I can manage. Waa, nu mu tudda, ëllëg dimanche la. Non, dimanche duma or. Dimanche, Monday, Monday start week bi la, next week Saturday. Duma eewoo ma ndeewu ba pare ma try ma or ba 5. Am na tey ku ma daw, Aji, doo try nga or ba 2? Ma ne ko, ah, suba ba 2. Waa tey nag moom lekkuma ba 2, xaw ma 3. So I can manage that. Waaw, naka lañ ko waxee sax? And let me say congratulations to Asu Baba of Bright Stars. Asu suma xarit, suma xol. Asu nite nga, baax nga, am nga ite. Asu, you're a kind soul. I just wanna say congrats. Waaw. Xëy na next year nag, beginning of next year, man tamit ma sëy. Waaw. Te jigéen yuy sëy weeri koor tamit, gis naa ne at bi nii am na jigéen ñi am nañ fayda. At bi wàññi nañ sëy weeri koor bi, because soo ko seetloo ñun society buñ jógee, góor yi dañ bëgg lu yomba. Balaa ñu laa mën a takka rek weeri koor di jot si wala weeri koor jot. Waaw, because ñun jigéen ñi ndeysaan dañ neexa na. Ko defee nga foog ne nag daf la nekka di jaar. Waaw, man benn góor duma takka weeri koor.
Few days before weeri koor, during weeri koor. Nah, bro. Hey, ñu ngi am, what's it called again? January, February, March, April, May, June, July, August, September. It's 12 months a year. Why do you choose to marry me just before Ramadan, 2 days before Ramadan, 3 days before Ramadan, 5 days before Ramadan, 6 days before Ramadan, a week before Ramadan? So you're not marrying me. Sëy boobu dañ ko sëy, danga spend. You buy my wedding dress, you pay my makeup. Hey, ñun yuñ def time yi 20, duñ ko def time yi li fi nii nii. Góor bi dina takka sax, yow sa bopp nga jënda bag pour dem si sëy bi, pour téye bag, pour clutch ko. Duma ko def. Bàyyi fi nonsense yi nii. Xam nga ñun jigéeni Gambie bi xam ne Aji, Aji, are you back in the UK or still romantic break in the Gambia? Just wondering. And who told you I was doing a romantic break in the Gambia? Why are you assuming? Being vulnerable sometimes is part of our life as a human being, but our society associate it with being a weakening when it comes to men. Hey, no. Gis nga góor yi, gis nga, let me tell you something. Góor yi Gambia, most of them, 99%, they take advantage of us. Why would you take that joy, that pride, that happiness, that celebration, like that dream wedding that I have in my head? Why would you take all of that away from me days before Ramadan or during Ramadan? Hey, okay, I'm not, listen. If you want to get married during day or week before Ramadan, it's you as a woman. Don't get me wrong here. Bul wax ne, like, Aji moom dafa dof moom ni. No, dofuma de. Man suma buga buga laa wax. Man laa wax, man góor duma taka before Ramadan and during Ramadan, because I already have a dream wedding in my head. I wanna celebrate that wedding. I want a wedding where, like, it's not gonna be limited ne weeri koor la, 7 o'clock nit yi dañ oor, 7 o'clock la nit yi ñëw. No, I wanna feel that excitement from the day, like bu ma eewoo day before, like say that excitement, suma friends yi, suma nii, da da da. Waaye weeri koor maa ngi xiif, mënuma celebrate sax ne man maa ngi ñëw sëy. Why do you have to take that from me? You know what? I just feel like men take away so many things from us. And you know what? I just feel like, I mean, our men do so many things that favors them, and we are so blind enough to see ne lii kii la favor, duma. Because why do you, hey, 12 months moo nekk si at bi. Why si 12 months yooyu noonu tànnuloo si benn weer bu dul weeri koor? Why? Kenn du ma taka weeri koor. Kenn du ma yónnee guru sax si weeri koor. Kenn du ma ngoro weeri koor. Kenn, in fact, bul ma ciis weeri koor. Right, suma uncle sax dinaa ko laaj question bi. Uncle, nañ dem. Quick one.
Ay, sorry, bilaay.
Nowadays is after weeri koor they do big party. Duma ko def. Weeri koor bi sax maa ngi jigéen ñi ngeen mu sëyuñ lu bari weeri koor bi. Jigéen ñi dañ bari.
Suma këri boy bi laa nekk moo tax.
Ah, okay, it's okay. Me, Ida and Sami, we are your playlist. Waaw. Man dama bëgg suma playlist si sa happen happy. Ah, uncle, ñu delluwaat. Uncle, recently ñu ngi gis nga def benn video di explain ne yow, you're literally not a promoter. Nga ne because people, they get, dañ dee mun a am different concept of your sa platform bi, what it is. Basically, yaa ngi wax ne comme dañ la dee mun a wax ne comme ba ma la doole si vidéo bi ne comme ne Uncle Badou du dee promote kii, kële la dee promote. Ba pare soo génnee pour wax loo xam ne dëgg la, ñu ne Uncle Badou dafa tribalist. Yow lan nga am pour wax lu? Because of that, dégg nañ fi ne oo nañ la fi tribalist. Te uncle, dégg naa fi sax ngay laa ko soose si yenn vidéo si di faram fànca ne yow, you're not tribalist. Dañ bëggoon rek nga wax ñu si loolu, te gis nañ sax ne nit génn la fi saaga ndey, saaga ndey yu ñaaw, te tontu loo sa sister tontu la. Yow tey lan nga am pour wax loolu? Because loolu TikTok la, am na ñu fi nekk tey ñoo xam ne nekkuñ TikTok.
Aji, about this tribalist and things like that. Nga tribalist ku ko def rek, yow nekkuloo julit. Soo tribalist rek, nekkuloo julit. Because Yàlla si boppam, comme like mooy suma benn koto lu mu dee wax, daf dee wax ñun wala bani Adam lañ dee wax, bani Adam. Du Yàlla du waxut bani soose, bani olof, bani pël, ñun doomi Adama yi. Yàlla si boppam moo njëkk a wax xeet, ñun ñoo am ay xeet xeet rek. Yaa ngi understand? So ku nekk nga am sa xeet, nga respect sa xeet, you understand? Because you are proud of yow li nga doon. Yaa ngi understand? So léegi calculator, ñun dëkk bu mel ni Gambia. Ok, dëkk bu mel ni Gambia. Man suma yaay waa Ganjaay la, Mbuur.
Xam nga Gandiaye, Mbuur?
Dama dee dégg Mbuur, yaa.
Mbuur dëkki soose la. Man suma yaay, yaayam bu ko jur foofu la nekk. Suma maam daal foofu la nekk. Man every year su ma demee Sénégal, su ma demee Gambia rek, dégg ma daal, every year su ma dem, bu ma dem Gambia yëpp, dama dee dem Mbuur, Mbuur. Ñun depuis suma time xale ñuy def kankurang, di toppa ay kankurang, dem Jalma ak yooyu. Man ñëpp ma xamee si kankurang, way soose and everything. Ma juddoo Bakaw. Yaa ngi dégg? Man ma juddoo Bakaw, Bakaw laa juddoo. Maa ngi Bundung, yaroo Wéringara, soog a ñëw fii nii. Suma mag moo bu nga xam ne suñu papa yi ñoo bokk ndey ak baay, mu takka jigéen boo xam ne mu ngi tudda Bintu Seydi Kan. Bintu Seydi Kan Badibu. Man Bintu mu jural suma mag xaw ma ñaata doom léegi sax, foog naa foo. Te xale yooyu noonu seen yaay Badibunka la. Yaa understand? Te man maay seen nijaay. Suma papa taat jabaram mu nekka soose, second jabaram nekka pël. Léegi man naka lay traversé? Loolu mosuma ko wax gars yi de, waaye comme like man naka lay traversé te man suma papa sax si boppam, comme like suma papa si boppam, moom second jabaram si boppam, non, taat jabaram si boppam, like laakakat la muy soose, second jabaram pël la muy laakakat. Man ma am jarbaat yoo xam ne seen yaay soose la. Yaa ngi understand? Man suma jigéen di soose. Léegi man naka lay tribalist di? And this is the question I have to ask every Gambian. Like, this tribalist issue, do you know where all fu mu jógee? Ok, te naa ko faram-fàcceel, ma defal la ko benn épisode bu ndaw. These are this group people in this TikTok ñoo xam ne dañ dee forcer friendship. Yaa understand? Dañ dee bugg a dugga nit by force. Léegi yow soo demee ba nga xam ne ñoom bugguloo dugga gay rek, ñoom dañ dee foog ne comme like yow da nga leen bañ. Fekk woo yow yaa ngi protect sa bopp, parce que ñoom ay niti problème leen, most of them. And this thing have nothing to do with tribe. Comme yow sa bugga bugga la, man bugguma ànda aji.
Waaw, mooy dëgg.
Ñii laa bugg a àndal. Man suma xarit bi may àndal soose yi ñoo fa gën a bëri. Man dama am xarit yi soose xam everything. So man, for not supporting ST, for not being ST fan, how does that make me an tribalist? No, dama bëgg understand rek. Because of supportuma artist bi, loolu naka la ma defee tribalist? Man xanaa amuloo ñoom ñoo indi tribalist thing bi nii si mbir mi, waaye man tribalist mu su ta nekk suma xel sax. You understand? Because man artist boo xam ne kooku suma waay la, moom laa nekk di àndal. Yow nga xam ko. Thank you very much. Yow nga xam ko. Jeere yaayam soose la. Loolu la Yàlla dogal, yaayam soose la, papam lan la di pël. Soo léegi man naka lay tribalist di jeere ma ko jox muy suma waxee comme like mu nekk suma xarit, ñuy duggante, ñuy def everything. Te jeere xam na ne moom yaayam soose bu soose la. Léegi Badou Gueye moom moo tribalist, waaye bu jeere is still moving with Badou Gueye. Dafa am wax yoo xam ne su ko nit waxee, noppa yuy dégga dañu war a nit yi. Yaa understand? Ak weeru koor Yàlla bii nii, wallahi azim, yal na Yàlla bu mu nangu suma benn koor. Man bañuma mbindeef, man bañuma mbindeef, man xaw ma affaire yi xeet, xaw ma affaire yi xuloo xeet, xaw ma affaire yi saaga xeet, bi ko yaree wuñ ma ko. Man suma papa nekkul ne comme like paa yooyu nga xam ne laa wax ne bu laaka laaka bi leen. Dafa am paa yoo xam ne Gambie noonu lañ mel. Man dama dégg pël, dama dégg soose, dama dégg italien, dama dégg dutch, dama dégg anglais. Yaa understand? So man xaw ma yii nii, ñoom ñoo ko indi si Gambie because of lan? Gaza mu ngi fi, mu ngi seetaan, ñëpp a ngi seetaan. ST bu ñëwee Germany fii, ku ko oo suma waay la, suma xarit la, mais bi mu ngi laa seetaan. Maanaam ST ñoo nekkoon si hôtel bi. ST bu ñëwee, ñun ñoo ko indi, ñoo ko welcome. Mu poon paas ma, ma poon paas ko, ñun ñëpp ñu fa taxaw, ñun ñëpp ñu poon ñu paasante. Ñun ñoo ko dem jëli indi ko si programme bi. Maanaam suma xarit bi, man maa promote suwam bi ba suwam bi jot. Soo su fekkoon man dama tribalist wala dama ko bañ oo ñoom nuñ ko de nekk di waxee, lan moo tax ma war a def loolu? Yaa understand?
ST Gambian la, a young brother boo xam ne mu ngi si yoonam, mu ngi def lu rëy. ST soo ko bañee, da ngaa sonal sa bopp rek, parce que am na lu ko Yàlla may.
Mooy dëgg.
Gis nga nit su ko Yàlla mayee dara, man suma papa moo dee wax loolu, mu ne ma ne soo xamee ne ànduloo nit, bul ko nekk di ko waxal lu bon. Ànduloo moom, bàyyi ko mu free. Man noonu laa mel. Man nekk ST nekkul suma wuykat. Yaa ngi dégg? Waaye du ma mus a saaga ST, du ma ko waxal lu bon. Xaw ma ko. Man ak ST amante wuñ contact, duñ dee waxtaan. Brother la boo xam ne comme like ku cool la, te dama ko respect. Yaa ngi understand? So léegi lan moo tax man Badou Gueye man ma war a saaga wala ma waxal dara lu bon? Moo tax gis nga kaa bi lu mu rëy rëy, dégguloo ma once ma mention dara about ST, da nga ma dégg?
Dégg.
Thank you very much, because man dama wise, dama muus. Because ñoom dañ ma bëggoon a puus foo xam ne yóbbu ma foo xam ne dañ ma bëggoon a wax loo pour ma wax lu bon jëmale ko si ST. Léegi man ëllëg damaa gis ST di def nii. Aji, lii àdduna la, dafaa jeex.
Dëgg.
Yaa understand? Nit ki soo ko xamutee, bàyyi ko. ST ñu ma dee dégg yëpp ñu koy waxal lu baax lañ ko dee waxal. So who am I, Badou Gueye, ma war a génn di waxal ST lu bon? So man jotewuma ST dara de. Because of man am cool with Jizzle. Attack suma rakk la, ñun ñoo bokk benn maam, loolu la Yàlla dogal. So this is the only thing I have problem with this some group of people. Because man am naa ay message yoo xam ne su ma la ko sendee, ma ñàkk suma ndey, ñoo xam ne ay real, real, real ST fan lañ. Dañ ma dee wax ne billahi wallahi taala, Badou Gueye, ite maŋ ST koŋ de. Ite ye i la own artist le soto, a ka munta ko ntelu faŋo ŋa artist o soto ɲaameŋ. Ntelu la ST, ŋa a soto ɲaameŋ, m be a support kaŋ ɲaameŋ, ite fanaŋ ye i la artist o soto wo le ɲaama, i be a support kaŋ. I nene maŋ ST neŋ, n nene maŋ video je i be ST neŋ kaŋ daameŋ, i nene maŋ kuu jawoo fo ST la, n nene maŋ a je. You understand? Kana ɲiŋ moolu, kana gal danku faŋ. You understand? So man positive people yooyu noonu ñoo xam ne ñu ngi support ST, man ñooñu noonu laa dee déglu, du ma dee déglu ñu négatif. You understand? Awma moom problème. Moo tax dama la ko request, ma defal leen vidéo, ma ne leen ne dama bëgg a gis a message or even a video boo xam ne wax naa lu bon jëmale ko si ST. Waaye kenn mënu la ko génneel, aji. So léegi buñ demee ba nga xam ne daanu nañ si debate bi, léegi gars yi dem suma diggante ak Yàlla, ñu ne Badou le siyo neŋ Mandinka. So loolu moo indi
kaa. Comme li nga ko doon ñu gaaral la, planal la.
Waaw. So léegi xam nga soose, like Mandinka is a tribe boo xam ne touch one touch all. Because ñoom loolu Yàlla daf leen ko may. Yaa ngi understand?
Dañ benn.
Touch one touch, waaw, dañ benn si boobu noonu. Mandinka mun ngaa caaxaana moom, kafaa moom lu nekk, waaye xeetam du ko dee caaxaan. Yaa ngi understand? So léegi da ngaa gis ne by using this Mandinka people, this noble tribe, ngoo xam ne ñooñu bu ñoo liggéey seen tribe bi, Badou Gueye judduwut. So man Badou Gueye da ban taay bu neex laa tux ba man moo war a tiim di saaga ak tribe? Loolu mooy question bi number one. Lan moo tax Badou Gueye war a saaga tribe? And where is the video? And where is the text?
Proof, waaw, evidence.
Proof. Ok, léegi bu ñu waxee loolu, mu am this group of people yoo xam ne ñun xam nañ leen. Ñoom ñoo génn, ñu jël kaa bi moomale ko seen boppa. Gaa ñu ne dëgg la kay, gisuloo sooy ST bi sa post ko si page am bi. Léegi nag gars yi ubbil ma live boo xam ne maa ngi woon liggéeykaay full guddi, ñuy saaga suma ndey di ma post. Ku ñëw rek su laajtee, man maa ngi liggéeykaay, dama dee ree. Ku ñëw rek su laajtee ñu ne mu nekk daja wo baa rek Badou wala Mandinkool baa nekk, te gars yi commencé di saaga suma ndey. Waaye kenn bëggut a laajte vidéo lee, text message lee, ñoom.
Kenn bëggut a dema xelam maanaam.
Waaw, kenn bëggut a dema xelam. Ñoom they just want to bring Badou down because of dégg nañ benn nit moo génn mu wax lu. After léegi moo am benn poto boo xam ne ñun ñaar ñoo jógee Bunjung, mu dugga si live bi, moom tam mu doon jël xol. Suma oncle ba Sweden mu call ko. Mu ne ko, "Bro, wàcca si kaw, wàcca." Mu ne ko ne, "Yow nooy acté nii, loolu correct?" Mu ne ko, "Ndax yow da nga gis vidéo?" Mu ne ko, "Non, déggu, gisuma vidéo, dama dégg rek." Mu ne ko, "Te yow xam nga Badou depuis time xale." Mu ne ko, "Foog loo de, the most important thing mooy nga laajte gaay te kooku noonu moom xam na bu baax." Mu wàcc si suuf, mu laaj ma, ma waatal ko suma yaay ak suma benn doom bu ma am. Ma ne ko, ñii bés buñ la génnee, bés buñ la génnelee, man fu ma saagee xeet. Ma ne ko man fu ma saagee xeet. Ma ne ko man nga xam ne man nekkuma doom bu correct. Aji, léegi yow intelligent nga ak sa followers yi ñu laa seetaan.
Ak ñu ñëw seetaan later.
Waaw, ak ñu ñëw seetaan later. Aji, man su ma saagee xeet, muy Pël, Saraxule and everything, do you know that that is a threat to my own family in Gambia? Xam nga loolu?
Yeah, mooy dëgg.
Because suma yaay fu mu génn, gars yi mun nañ ko attaque. So why a Gambian brother is coming out with this type of false allegation because of yow da nga bëgg a put suma family into a threat? Te Gambian brother bu wax bu def loolu si boppam, ubbi na gémmiñam, mu ne ma ne m be i tiɲaa la fo duniyaa bee ɲamu la. Daf ma ko wax live.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Xoolal loolu nu mu diisee rek.
Daf ma ko wax. Mu ne ma Gambianolu bee i be i bula le, bii le gars be i bula, because nte daa garaaw tan. Yaa ngi understand? Léegi nag problème bi yépp lu ko fay mooy dafa am benn sister boo xam ne xaw ma nag dina like sax pour ma oo turam.
Mun ngaa oo turam, Tiima.
Thank you very much. Yow, you are very intelligent. Moom moo àndaa
xelam. Dox dox yi mag àndaa dal xel.
Moom dafa def loo xam ne loolu la Islam wax, loolu la yonent bi wax, mooy ñaareel soo leen fekkee ñuy xuloo, bul jos ñëw nga jël paat, laajteel fii, nga laajte fii. Mu wàccaa man si suuf, because problème bi mooy ñoom ñu ngi wax di wax rek, waaye gisuñ Badou Gueye génn. Waaye loolu fekk man maa ngi dem juma, maa ngi lekk.
Maa ngi dox sa soxla.
Maa ngi dox suma soxla. Because xam naa ne ñii luñ bugg, xam naa luy seen plan. Aji, man defuma, ma suul suma ndey ak suma baay, defuma.
Rawal.
Man xam naa ne defuma, xam naa ne saaguma. Léegi lu may tiit? Léegi nag Tiima mu wàcca, very intelligent, mu call ma. Mu join benn koto tam, kooku call ma. Ñu nekk si call bi, mu ne ma dama ko bëgg a dégg from the horse's mouth. Xanaa da nga saaga tribe bi, suñ tribe bi?
Soose.
Ma explain na ko, ma ne ko man Badou Gueye. Mu ne ko naay naay. Mu ne ma man kay buñ ma ko waxee man fooguma ne yow dof nga, nga def loolu. Ma ne ko xanaa man dama dof? Ma ne ko ok, dama bëgg a xam lan mooy reason bi ba man ma war a saaga soose. Dama tëb rek saaga soose? After Tiima mu si booba mu ne waaw, lu man kay loolu rek. Ma ne ko ok, léegi yow demal si gars yi nga ne gars yi na la gars yi génneel vidéo or even a text message. Balaa Tiima di dem di laajte gars yi sax, waa jooju waxoon ne man dama saaga, moom moo egg ci live bi, kenn mu laaj ko, am moo ko laajte suma boy. Mu ne ko léegi dama la bëgg a laajte yow fan la Badou saage soose? Mu ne moom musu ta wax ne man dama saaga soose.
Xoolal loolu rek.
Tiima egg, mu ne ko ok, yow da nga ne kii musta saaga soose? Mu ne ko waaw, musta saaga soose. Ñu nekkoon si live bi, ñu ne waaw, moom sax waxul ne Badou dafa saaga soose. Léegi Tiima mu ne gars yi, ok, léegi what is all this problem about? Su fekkee ne Badou saaga soose, léegi what is the problem about? Fekk Paco bi dama amoon naa moom private problem depuis 2021.
Waaw, ñu jël loolu di la ko cawee at bi.
Thank you very much. Léegi ma jël yooyu yëpp ma aj ko suma TikTok. The same person boo xam ne kooku noonu man la wax maa saaga, moom moo génnaat mu setal ma wicc si bési ajuma boobu. Because dama dem julli ko spécial rakka, ma ne yal na Yàlla dox suñu diggante maak moom. Su fekkee ne man maa saaga soose, man Badou Gueye, yal na ma Yàlla weer si àdduna bi man. Man maa ñaan loolu man. Su fekkee ne moom moo ma nekk di sosal, yal na génn waat, wallahi azim, yal na génn mu setal suma der bi set wicc. Te nu ma ko waxee noonu la ko Yàlla defee. Moom the same person bu ma dugaloon, the same person moo ma setalaat. Léegi nag ñu doon saaga suma ndey nag, gars yi ñëwaat suma inbox bi, ñii ñeene di ma baal. Waaw, xam nga rek dama doon demaa xool, dugg na fële, jaar na fële. Waaye du ma leen dee tontu, faale ma leen sax. After gars yi ubbi gars yi seen live, ñu bugg a maa joinaat foofu si live bi pour ñu reconcile. Fekk ñoom xamuñ ne man dereti gor moo dee daw suma yaram. Dafa am Gambien yoo xam ne mun nañoo saagante ndey tey, ëllëg gars yi nekkaat best friend. Man bokkuma si ñooñu. Man bés boo saagee suma ndey jeex na, maa yow jeex na. Waaw, man noonu laa mel. Nit ku nekk ak nu la Yàlla defar rek. Am na ñoo xam ne mun nañoo baal, man loolu du ma ko dee jégal nit. Because xam nga man suma yaay dafa jógee Sénégal, ñëw Gambie sëy, ñun ñu juddoo Gambie. So man ma fekkee suma yaay time bu mu doon torox, time bu moo jaay ngir ñun, suma papa am benn atelier, ñun ñëpp ñu fay fanaan. Ma dunda loolu everything, because man suma family, man maa tax gars yi ñu xam lan mooy xaalis dëgg. Bu ma tukkee.
Ndeysaan.
Soo léegi jigéen boobu nga xam ne deful leen dara.
Yéegut.
Lan moo tax ngeen war a saaga kooku? So loolu mooy question bi. Lan moo tax nga war a saaga jigéen boo xam ne kooku deful leen dara? Yéen da ngeen dégg tëll ngeen ne mata bi dama la.
Waaw.
Buggu leen a xam, Bugguleen a xam na dëgg la wala du dëgg. So léegi nag ñoom si boppam ñuy wax loolu, ñoo wax ne ñu ne man Badou Gueye musuñ maa gis ma promote show yi ST suma biir page bi. Ma ne leen ne ST dafay liggéey, man damaa liggéey. ST show yu moo organise yëpp nekkul di ko liggéey free show. Gisul lu moo def yëpp nekkul free show. Attaque lu moo def nekkul free show. Gars yi dañ koo def pour am xaalis, tabax kër. Léegi man ñooñu noonu soxlawuma leen, ñoom ñoo ma soxla. Because man dama am suma page boo xam ne, macha Allah, su ma waxee nit dinañ ma déglu.
Dëgg.
So moom su amee programme wala kenn am programme wala Jizzle am programme, Jizzle su amee programme ak nu ma nekkaa moom, waaye daf maa text mu send ma flyer bi, text ma lépp. Dada daf maa send lépp. Attaque daf maa send lépp, yaayam send ma lépp. Léegi ñoom ñu ne ST, man maa war a dem si ST ne ko pour mun na ma jam wala man ma call ST, ñoom loolu lañ wax. Même ST su ma call sax man dama ko war a post. Because dama dee post Jizzle ak lii. Jizzle lu ma see xam moom nekkul about music. Attaque lu ma see xam moom nekkul about music. Waaye man naa ST amuñ connection bi, waaye Gambien bi moom moo bugg a comme bàyyi force nga support diw. Yaa understand? Léegi man ma ne gars yi ne ok, léegi am na kenn ku fa indi turi Alaaji Mohamed. Ma ne leen Alaaji Mohamed nekkul di liggéey si zéro. Alaaji Mohamed ak lu moo fayatal ST yëpp, ST daf ko fay. Jizzle daf ko fay, Attaque daf ko fay. Looloo tax mu egg si kaw stage bi di yuuxu ba bugg a dee. Nekkul di liggéey pour zéro because dafa am family. Suñ ko fay du liggéey. Soo léegi Alaaji Mohamed moom mu ngi liggéey si three parties yëpp di am xaalisam. Léegi ngeen ne Badou Gueye moom na ñëw mu def fa zéro. Man du ma dee liggéey zéro. Soo buggee ma promote la muy Wally Seck bu fi ñëw nii nii, Viviane yu fi ñëw yëpp dañ ma fay suma xaalis. Yaa understand, aji? Nekkuma di liggéey pour zéro. Waaye man lu ma wax gars yi dafa simple and easy. ST bu amee show, kenn si ñoom, waxuma ST sax, because ST is the big boss. Yaa understand? Waaye man also I'm a big boss of my own. ST gi kenn si gaayam yi su ma texté mu ne ma flyer baa ngi nii, promote ko. Man dama koo promote. Waaye man musuñ maa send flyers ñu ne ma promote ko. So léegi lan moo tax man ma war a dem si xew boo xam ne ooy ñu ma fa? Te man di same person boobu noonu bu gaay bugg a ma def loolu noonu, di same person boobu la gaay nekk di tànca di ma saaga ndey si internet bi. Waaw, xanaa man aw ma fulla fayda. Soo léegi Gambien bi mentality boobu la gaay am. Léegi yow soo support diw rek, loolu moo mean ne da nga tribalist. Ah, soo support diw, loolu moo mean ne da nga tribalist, aji. Loolu miinul loolu.
Mooy
Supportuma diw, loolu miinul ne dama tribalist, because supportuma ko, supportuma ko.
Waaw, uncle, ma laajaat la lii, comme yow soo ne man support ma Jizzle, xam nga, sorry, ST.
Waaw.
Is it ne because yow fiilu loo songam, ndax moom as a person, fiilu loo anything about him, or ne like yow li moo wëy daal yow feregewu la, ndax ne because so ñoom xëy na niñ ko gisee mooy ñun ñëpp gis nañ laa Jizzle, man suma maasi man, like you said, I'm very observant, I see things, ba pare am naa sa number, gis nañ laa Jizzle here and there, yaa moom ngeen up and down trip am bi yëpp, yaa moom la dem shopping, this and that. Gis nañ la tamit ne yaa ngi support Attack, comme ni nga ko waxee, yaa Attack yéen a bokk, gis nañ la yaa yaay Attack on your platform, joke def loolu. So yow, is it ne yow you don't dig ST songs, or danga farle ba dem ba jeex ne because Jizzle and ST nekkuñ in good terms, what's it called again?
Non, non, non.
Xaaral, Attack ak kii nekkuñ in good terms, ndax noonu la fa demee, o yow depuis before loolu yëpp sax yow you don't dig his songs?
Xanaa amuloo nit ku dee looy wax ni yaa, xanaa amuloo nit ku mel noonu dañ la war a ragal.
Comme danga farfarlu.
Waaw, comme because of Jizzle dafa jotee ak kii rek, man ma dem maay def nii. Non, non, non. Xam nga lu tax loolu? Ah, xanaa amuloo Jizzle su boppam, su fekkee ne man dama ko nekk di ko waxal lu bon si ST, daf ma war a moytu.
Mooy dëgg.
Daf ma war a over moytu sax, mu xam ne Badou bi kii dama ko war a moytu. Because nit kuy ñëw di yaaxa nit, xamal ne su demee feneen dafa yaaxa sa der yow tamit. Man am not stupid, man dama mag. Lan moo tax man ma war a toogaa Jizzle wala exemple wala Attack may tànca ST di ko waxal lu bon? Et deewul comme ñoom dañoo juboo. Parce que ñii xuloo wuñ sax, xuloo wuñ sax, dañ xuloo wuñ. Lii music la. Music la, kii nekk si yoonam, kii nekk si yoonam. Waaye dafa am fans yoo xam ne.
ñoom ñu ngi si demee loo xam ne one day dinañ ruus. Moo tax wax naa la ko suma biir wax bi, ma ne la man du ma mus a waxal ST lu bon ba ilaa yawmi diin, because he's a humble guy.
Xamal
People love him. Waaw, xamaluma ko lu bon. He's a humble guy, people love him. Masha Allah, dañ ko over love. So léegi man kooku noonu nga xam ne people dañ ko love, man Badou Gueye lan laa mun si kooku? Munuma si moom dara. Man bañuma ko, ma ñàkk suma ndey suma bay, man du ma dee bañ nit. Waaye dama ne man moom nekkul suma star, comme suma star. Nit ku nekk da nga dee am star. Musique am like naa ko, like naa ko di guy himself, waaye moom nekkul suma star.
I get that.
Waaw, man dama am suma own star boobu. Fu naan suma phone bi fii, musique am yaa ngi fi. Wallahi.
Te danga koo déglu.
Dama koo déglu. Waaye moom nekkul suma star, man dama am suma ay star. Loolu kese la. Comme ki nga moom fans am yi nu ngay amee seen star. Man loolu laa amee suma star. Am na plateforme yoo xam ne moom rek la ngay gannaaw. Waaye man aw maa moom problème. Maa ngi koo ñaanal Yàlla si lu mu nekk, Yàlla defal ko si jàmm. Même su ma ko éenee lu bon sax, dafa am ñaani waajur, loolu du ko dal. Man du ma dee éene nit lu bon. Waaye lu may wax mooy Gambien ne dañ war a accept ku nekk opinion am. Aji, it's not by force to be with Badou Gueye. Mënuloo love nit by force. Love kenn du ko forcer. Surtout man mag bu toll nii, man kenn mënut a ñëw nga ne ma buggal Jizzle by force. Loolu mënut a possible, Aji. Nekkuñ si jamono slave bi fu gars yi di téye Kunta Kinte di ko dóor, di ko forcer, naan ko, "What is your name?" Mu naan 2B. "What is your name?" 2B. "What is your name?" Kunta Kinte. Nine. Nekkuñ si life boobu noonu. Everybody have his own choice. And you have to respect other people's choice. But you don't have to sit in internet because of you don't support this guy nga ko waxal lu bon. Moom laa la nekk di wax, man meluma noonu. Du ma waxal ST lu bon because xam naa ne there will come a day moomaa Jizzle mun nañoo dugg studio wéy.
Mandu.
There will come a day moomaa Attack dinañ dugg studio wéy. Because ñun ñëpp ay Gambien lañ. Aji, Gambia dafa ndaw. Yëfi naafeex yooyu noonu lañ war a bàyyi, comme like artiste bi soo fiilee rek amuta artiste bi good time nga nekk fi di def yëfi naafeex. Man du ma dee def loolu. Man musuma wax ak Jerry ba wax ko mbiri artiste, beneen artiste. Du ñoo waxtaan sax si affaire musique. Leneen leen dee waxtaan. So loolu mooy mbir bi, loolu kese la.
Ah, Uncle Badou, li nga wax am na solo torop. Comme man ni ma ko gisee moo nekk, buñ buggee, comme ni nga ko waxee, ni nga ko doon waxee, buñ buggee gang up on you, they recruit other people that think the same, like that are like-minded like them, ñoo xam ne they think so, like the way they think is so bizarre, because li nga wax is a related issue to what I went through, because xam nañ ne su ñëwee ñu ne Uncle Badou buggut diw sangam, it would take a lot of people slowly pour ñu join leen. But Because of tribalism bii nii, people's got this mentality, like, it's bizarre.
Thank you very much.
Comme dafa mel dañ feebar ba pare. Gis nga ñi dee ñëw ne diw dafa tribalist, ñoom xamuñ ne ñoom seen bopp ñoo tribalist, because you're recruiting another group of people ñoo xam ne ñu ngi dem attaque koo xam ne dafa innocent. Because Uncle Badou, si jamono buñ nekk ba nga xam ne tribalism bi dafa sax si xoli nit ñi. Tey bu ma la bëggee attaque, bu ma génnee ne Badou Gueye de démba lii la ma def, li nga sax ñu ne aj yow dimbali dama nga dem toog, yow la ko def. Waaye tey bu ma génnee ne Badou Gueye dafa saaga Olof yi, Badou Gueye dafa saaga Olof soose yi, dafa saaga pël yi, dafa saaga, di nga gis ñoo xam ne it's easy pour nga recruit other people ñoo xam ne xamuñ, dégguñ, gisuñ, vérifié wuñ, demuñ xam, ñu ñëw, because then they use that power boo xam ne ñooñu like-minded people with them pour ñu easy. Ba pare daf dee easy soo ne Aji dafa tribalist pour nga recruit other people pour ñu ñëw. So dama dee feel ne this is the strategy buñ dee use on other people. But yow yaa ngi fi wax loo xam ne again is very important, comme Tima liñ def muy Tima la waatoo nga dégga dal eteki borom téléphone am, boo ko amul nga lijjanti ko. Yow Tima tey dafa nekk koo xam ne moom bi am na ba social media, borom plateforme la. Example, you know what, she applied so much maturity in there boo xam ne gis na ne Badou suma càmmiñ la, te li ñoo wax tey war naa mun a dégg feneen. Xam nga yow bu yàggul am na fi coow bu jóg, Yow sa boppa, yow Badou, nga ekkati sa téléphone ne ma jarbaat, ma ne naam, nga ne ma maa ngi dégg coow bi, coow bi, coow bi, dama bëgg a dégg lan moo xew. Man bi ma la expliqué na la, ma faram fàccal, yow sa boppa nga def vidéo, ma ne la demal nga seetaan vidéo bi, nga ne ma dinaa ko seetaan, nga seetaan ko ba pare ne ma man seetaan naa vidéo bi, waaye gisuma dara loo xam ne sikka la si li nga def oo li nga wax. Xam nga loolu, borom xel rek ko mën a def. Te dama ko dee wax, yow ak Figo Mock News, Figo tamit the same thing la defoon. Dañ nekk si society boo xam ne moo tax ma ne tey waxtaan bi tey war naa mun a nekk loo xam ne dina jàngal nit ñi. Tey buñ ne Aji dafa saaga ndey Badou Gueye rek, bu mu war a mun a tax ñu bëri job ne lii ba pare. Li ma seetaan seetlu moo nekk society buñ nekk dafa bëri ñoo xam ne followers lañ. Soo ne jump, ñu ne how high, amul vérifier, amul déglu, because ba fekk ñoo xam ne la tamit ñu la teg bët, mu nekk ñoo xam ne ñu ngi la bëgg a gaaral, comme ni nga ko ñu ngi la planal, laykuñ la, wala ñu nekk ñoo xam ne yow tamit li nga làkka, comme que yaa ngi làkka beneen làkka rek, am nañ problème ak loolu noonu. Xam nga lu ma miin? Waaye te yow doo làkka benn làkka sax, waaye daf dee fekk bëgguñ la. So ñun war nañoo mun a gëstu loo xam ne tey Tiima la waatoo li mu def, loolu mag a ko war a def, waaye def na ko. Borom xel moom.
Tiima moo ma save di.
Waaw, borom xel, because wax boobu noonu daf doon lawal lawal lawal, kii jël, kële jël, because TikTok bi noonu la dee demee. Ba pare boo ko seetloo, daf dee nekk ay góor yoo xam ne man duma dee mun a understand naka la góor mun a toogee in a whole platform di defante ak jigéen wala muy defante ak góor. Man, I still don't get it.
Aji, Aji, man yàgg naa TikTok depuis 2021. Maa ngi TikTok. Nit saaga na fi suma ndey, nit def na ma lu nekk, musuma génn. Dafa am benn koto boo xam ne daf ko wax si benn live, mu ne gars yi ne yéen da ngeen war a laajte the reason why Badou Gueye mu génn. Badou musut a génn, Badou musut a saaga. So su Badou demee ba saaga ba Badou mu dem mu génn, there's a reason. Man nit saaga na fii suma ndey, jote nañ fii ak suma raka, def nañ lu nekk, musuma génn ma wax. Te man lañ bëggoon ma génn ma wax. Suma diggante ak Yàlla. Xam nga ñaata call laa dee am, Badou bul génn de, dama dee ree. Because dama xam ne saaga ndey du tax a fen. Lan moo tax man ma war a génn di saaga ndey si internet bi? Waaye dañ dugaa man foo xam ne dafa sensitive, muy xeet. Te loolu su ma génn ma setal suma der rek, man I'm putting my own family into the threat. You understand? So man, I am the one who have to save my family. Man maa war a génn save suma family. And this is the reason why ma génn ma clear, ma explain li, te bu ma génnee ma clear, loolu moo fay coow bi. Su ma génnutoon ma clear, coow bi du jeex. At the end, the same person boobu moo dem mu setalaat ma. Dafa am ay nit yoo xam ne da la dee bañ for no reason.
Waaw, mooy dëgg.
Yaa understand? Dafa am nit yoo xam ne da la dee bañ for no reason. Léegi ñoom lu ñu dee bugg a mooy, waaw, na Badou Gueye daanu rek, na daanu, na daanu, na daanu. Léegi yéen soo leen daaneelee entertainer yëpp, Gambia dëkk bu ndaw boobu, ñun amuñu entertainer yu bëri. Léegi yéen soo leen daaneelee Badou Gueye, ban njëriñ la am? Lu mu tuuti tuuti, même su fekkee yow du ma la dee bégloo sax, man am na ku ma dee bégloo.
Mooy dëgg.
Léegi yow soo ma daaneelee, man ma daanu, ma yaaxu. Loolu ban njëriñ la am? Gambien bi moo mun a fekk koo xam ne mu ngi try, mu try mu wàcce ko si suuf. So man loolu lañ ma plan, waaye fa with the help of Allah subhanahu wa taala, succeed. So from loolu noonu dama si jàng lu bëri. Su ma la waxee block naa lu mut 400 and or 300 and something Gambians yu ko. Yeah, mun naa la screenshot yëpp. Yeah, dama block 300 and something Gambians. You understand? Because of ay enemy yu laaxu lañu woon. Ma dem ma gisal leen suma boppa, ma block leen. Saaguma si kenn, xulóowuma si kenn. Dama leen block ndànka, duñ ma gisaat. Te with the help of my followers, ñoo xam ne dañ ma dee follow, ñoo xam ne ay soose lañ, ay bambara, loo xalaat, ñoom ñoo génn, ñoo ma doon xeexal man. Xam nga, comme like lu ñu dee wax rek, nga tooñkat, soo tooñee, Yàlla duy ànd ak yow.
TikTok bi sax dafa bëri tooñkat. Mooy
Waaw, dafa bëri, dafa bëri ay tooñkat. Tooñkat nag, Yàlla duy ànd ak yow, xam nga loolu. Tooñkat, Yàlla duy ànd ak yow. So man xam naa ne tooñu ma. So loolu moo tax di next day bu ngay ubbee live, ñu ne dañ bëgg a ñu reconcile, ñëwuma. Yaa ngi understand? Because mënumaa ñëw, lu maa ñëwee.
Oncle, li nga wax.
Calculatal aji ñu saaga suma ndey ful guddi, ñu ne man maa saaga xeet. A noble tribe boo xam ne seen maamati maam yi ñoo liggéey tribe boobu noonu. Benn Badou Gueye, xale bu ndaw moo ñëw saaga tribe boobu. Aji, ndax loolu xel nangu na ko?
Because noonu rek lañ mun a, loolu lañ mun a use to get to you and to make sure ne recruit nañ other people ñu ñëw join the movement that they created pour damala, if you know what I mean, because that's what
Xam nga lan moo gën a funny? Ah, laajteel Ams. Ams mu si TikTok bi, mu si live bi fii. Ams, ñun ñoo nekkoon si benn live si guddi, mu am benn poto bu dugga, mu ne ma ne ali be moolu disturb kaŋ, Badou le siyo neŋ, Badou le siyo neŋ. We wanna see a video. Gaa ñu ko ite faŋo ye baa, ñu saaga ndeyam, ñu wàcce ko. We don't even need no proof. Ndokee ñi ni moolu ye a je mbaa.
Waaw, boobu mooy live yoo xam ne nit su ñëwee di make sense out of what you're saying, ñu génne la sax, ne la wàcceel kii.
Waaw. Léegi ñoom am na ñu bëri si ñoom dañoo wane ndokee ni moolu ye a je mbaa faala, maa ne man. Ñu ne su ma gisee de maa rey. Léegi man ñu dee wax loolu noonu, dama la dee dem text private, dama la dee wax ne, dama la dee jam suma adresse first, ma ne la lii mooy suma adresse.
Waaw, du ka rey.
Ma ne la, can I please have your address? Man loolu laa la dee jox. Ma ne la because I was looking for somebody to take my life for so long, and I finally found you. Man loolu laa dee binda gay. Because problème bi mooy booy yu dof yi, booy yu dof yi ñu ñoradi.
Ba pare ñoom xamuñ ne threats yooyu noonu nga ko def online, it can take a toll on you because mun naa am repercussions yoo xam ne yow sax
Moom laa la wax, ay dof lañ, ay dof.
For the rest of your life. Yeah.
Dafa am ay dof.
Yeah.
Waaye xam nga nit koo xam ne yow jam nañ nit fetal sa kanam, teg nañ la fetal. Man lu nekk laa gis. Man threat yi nii, reetaan la ma dee def because xam naa ne real life duñ def tus, Red Bull lañ maa jëndal. Yaa ngi dégg? Man mun nga maa yeb si internet bi, waaye real life loo maa def, danga maa def Loo ma def tus.
Mooy dëgg.
Soo léegi man xam naa suma boppa, man xam naa ne tooñu ma. Léegi soo tooñutee looy ragal? Soo moo dee waral nag dama dee jox gars yi suma adresse, waaye kenn su ñoom du ma dee nangoo jox adresse am, because yow nga ne dama bëgg a rey si internet bi, because xam nga jigéeni Gambia, jigéeni Gambia la Yàlla may benn xol boo xam ne su ma toogoon fii nii léegi-léegi nga eggal fi benn góor, ma naan ko son dama may saaga ndey. Kooku su noppee, jigéen yu bëri dañoo wax caa, hey, Badou dafa saaga kii ndey ba kooku dem, dafa ragal Badou. Ñun suñ jigéen ñi ñoo mel noonu. Ñoom ku la ëpp làmmiñ rek kooku la mun.
Yeah, ba pare li ma dul understand, Badou, these are life yoo xam ne yow jigéen ñu ngi saaga beneen jigéen, yaa ngi fa, yaa ngi support, yaa ngi comment, yow sa boppa yaa ngi saaga. Man, this is what I said. Génn naa bu yàggut ak suma partner, ma dem foo xam ne dafa mel ni restaurant or something, ñun doo seetaan football yi Gambia. Benn góor nekk fa di seetaan football yi Gambian bii nii, di saaga ndey, di saaga ndey, mu ngi saaga ndey, ay jigéen ñu ngi ko tàccu, mu ngi, and I said to my partner, "You know what, we need to leave," because man, I have no respect for any man that sits in a place, in a platform, anywhere boo xam ne yaa ngi buddi jigéen. Man jigéen du ma fa toog seetaan ko, déglu ko or support ko. I literally condemn that because you have no respect for me. Man noonu laa ko téye. And I had to say to my partner, ñu dem seetaani football bi somewhere. This is not the place for me. I don't want it. Yeah. I get disappointed in women when they have, I don't care what this person does. This is a platform where ñu ngi saaga beneen jigéen, ñu ngi disrespect jigéen.
Aji, gis nga man from that problème boobu moo ko amee, dama jàngal lu bëri si àdduna.
But we, uncle, we all have our days on this internet. Muy yow, muy keneen, we all do. Yeah, it will
Waaye loolu dama si jàngee lu bëri.
I'm glad you did.
Mu tax ma bàyyi about Gambian music, comme like dama leen bàyyi. Yaa understand?
Yeah.
Because problème bi mooy ñoom amaluñ ma benn intérêt, man maa leen amal intérêt. Waaye ñoom understand, because man, by talking about Gambian music,
Mooy dëgg, yow ko promote di sali nit.
Waaw. Loolu dafa nekk di yóbbu ñoom seen bi ko man may
Uncle, sorry, moo la woon how narrow-minded we are. Ñun duñ dee think beyond or outside the box. We don't.
Non, man moom pare naa si music loolu wax.
Because yow tey Sa platform bi, comme li ma doon wax, it goes beyond Africa. International, the Africans or the European, Americans. Yow tey yaa ngi jaay artiste yoo xam ne
Aji, xanaa xam loolu man, aji, xanaa xam loolu man, Sénégalais ñoo ma gën a xam Gambien.
Mooy dëgg, mooy diw ma ko. Ñaata yoon lañ la fi gis si télé sénégalais? Ñaata yoon?
Non, du loolu rek, aji, comme like connexion bu ma amaa Sénégalais yi. Comme seen artistes yi, ñoom kab yi mooy comme artistes yu ndaw yi.
Moo laa won.
Mooy ñoo xam.
Uncle, ñun fonkun liñ moom. Keneen ay ñëw won ñu valeur ne kii yéen a ko xeeb, waaye teg nañ ko fi, ñu doog laa mun a gestu. I don't know if you know what I mean.
Léegi problème bi mooy, man suma plateforme bi, comme lu ma nekk di wax mooy, man dama am plateforme boo xam ne Sénégalais yi ñoo ëpp Gambien yi. So lu ma dugal, gars yi dañ ko dee gis. You understand?
Yeah.
So by man bringing this issue, attack Gisul ST. Bro, lii is just a mind game, like pour nga bos gars yi. Because yow soo seetee Badou, da nga xam ne Badou nekkul di saaga benn artiste.
No.
ST fan yële ne mu ngi doon def live sax, mu ngi wax sukkee xaw ma ak kan. Maa ngi tooñ, maa ngi jël vidéo ST, maa ngi ko dugal, ma ne eh, ST mu ngi tooñ Broki ak sawaaji.
Smalls.
Smalls. Xam nga yii moo dee neexal industrie bi. Fekk woo ST sax, maybe sax moom waxut ñaar yooyu. Yaa ngi understand? Waaye Gambien bi understand loolu. Léegi man nag bugguma kuy saaga suma ndey, bugguma kuy ku Waaw.
Disrespect, ku la disrespect.
So moo taxit nag suma page bi naa fa génnee about mbiri Gambien, because problème bi mooy Gambien bi dafa bëri, dañ gaaw si kii dafa tribalist. Sénégal nag ñu amul loolu. Yaa understand? Sénégal, Ngaaka Blindé ak Dip dañoo reyante, Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick dañoo reyante. Fans yi di wax fii, Sidi Diop, Wally Seck, fans yi di wax fii, ñi di wax fii. Yaa ngi understand? So léegi nag man dama am pour respect suma boppa, respect suma yaay nag, dama am ay waajur bi ko ñoom ñoo wax ak man. So moo taxit nag Gambian musiciens yi nekkuñ di ma jox dara. Léegi man nag du ma wax ci ñoom, su ma yoon nekkul si ñoom. They don't need me, I don't need them. Man am naa suma xarit muy jéere, am naa suma raka Attaque. Su gaay amee seen mbir ak beneen Gambian artist boo xam ne am na mbiram, su ma koolee, su ma su mënee jàppal naa si jàppal. Waaye ay mbir yi kaf foore yi ma doon def nii about ñoom, man pare naa si loolu.
Waaw, uncle, comme li nga wax is the reality of the fact, yeah, because yow bi nga defee video, man def naa video, and because li nga wax dama ko doon doole, because similar thing happens to me. Ma def video, Omar mu ne Active TV mu def video dooleel ma ne moom go na through the same thing, because man tey, just before yow nga def loolu, man def naa video, nu mu tudd, am na ku ma doon promote, ST laa doon promote soyam bi. Someone message me, non, ñu ñëw binda foofu ne waaw, yaa ngi promote ST, yaa ngi promote ST, nanguloo promote Attack. And I'm asking myself, man, if you ask Attack, musut maa contact ne promoter ma suma show, musut maa send flyer. Kenn ku xam Attack comme yow, musuloo maa send flyer. All the people that are working with him or Dugi, ñoom ñooñu yëpp, kenn musut maa send flyer. Comme uncle di nga ko waxee, man I don't expect myself pour dem di hustle pour promote Attack. And like you said, what am I gaining from that? Because man ñaanuma Yàlla man tamit ma am platform boo xam ne I'm not even sitting for 1 hour, 2 hours, and keneen mu ngi liggéey suma ko boo xam ne at least may ma pour def ko free, but they're paying all the promoters, if you get what I mean. So this is where I have people that supports ST, follows ST, ST himself. Su fekkee ne ñooñu send nañ ma flyer, ma post ko. Gis nga Gambien moo tax may la duy gas, duy laajte, duy xam, because man bisa man kenn laa la wax, kenn musut ma send flyer Attack benn sooyam nag, benn event tam musuta am, and dal na dal na
Léegi yow am nga right aji, léegi yow am nga right doo ko promote.
Exactly. Gis nga bi ma defee loolu, ñoom seen boppa ñu ñëw di ma attack. And uncle, what is funny enough is ñi doon binda noonu ne yaa ngi promote ST, promote Attack, dama dem ñoom kenn kenn si seen page yi, ma scroll down, uncle, bu ma gis kenn si ñoom koo xam ne sax ñoom ñi bugga noonu Attack post nañ Attack. I'm like, oh my God, yéen da ngeen dee
Ok, léegi xam nga suñ cas bi lan moo ko jeex? Ñoom ñu doon wax ne musuma promote ST.
Waaw.
Den mistake ñu dugal benn vidéo boo xam ne man maa ngi promote ST, man maa vidéo bi man maa ST. Ñu jël ko dugal ko seen page, génnee suma voice foofu noonu, dugal fa woy ST.
You see?
Defal naka far Yàlla def Gaza mu ngi amee original vidéo bi. Gaza dugal original vidéo bi.
Xoolal Yàlla lu dee def.
Waaw, man ak ST nii. Man dugal ma ko suma page de, Gaza moo ko dugal rek. Aji man lu ma nit boole ma dem, loolee ma boole wut du ma dem.
Waaw, mooy dëgga.
Yaa ngi understand? Waaye Gambien bi moom moo nandu loolu noonu, man suñ ma boole si dara dama dem.
Control it, uncle.
Waaw.
Uncle, man bëggoon naa fii i songam bu ees bi bi mu génne, man suma boppa maa la contact ne la uncle, nga ne naam, may la i dafa am song bu ees nii ak nii ak nii, dama bëgg nga promotal ma song.
Waaw.
Nga defal ma ko. Yow Yëguloo woon ne sax kooku am na song bu ees, dugg na fële sama ba pare.
Waaw.
Bi nga defee loolu sax am na ku la attaque si loolu.
Waaw. Waaw, because problème bi mooy yow da nga ma call nga wax ma.
Waaw.
Nga ne ma nii yaa nii yaa nii yaa nii. Léegi man yow yaa ma call, léegi soo ma callee dama ko def because yow yaa ma call, yaa ma call.
Léegi su fekkee ne yow xooluloo ma, léegi man naka laay demee pour jël Iña si flyers bi ba ma post ko?
Mooy dëgg.
So loolu mooy problème bi. Léegi Gambian bi ñoom dañ dee xaw ma, man xaw mënuma understand sax comme dëkk bi comme
Ba pare, uncle, ma understand naa yow fi nga dee waxee, because tey su fekkee ne yaa ngi am relationship, benn relationship ak Jizzle, for example, obviously Jizzle su xewle jot nga ko, jotuloo, te dangaa nekk force ñu koo jot sax, because kooku is close to you, di nga ko, I don't like.
Xam nga lu problème bi laa la wax.
Ñu Gambie
Jizzle balaa mu def show si boppam sax, man damaa xam ne comme like Jizzle mu ngi war a def show.
Waaw, mooy dëgg.
Balaa public bi di xam ne Jizzle mu ngi war a def show, man yëg naa ne Jizzle dafa war a def show.
Waaw, mooy dëgg.
Yaa understand?
Waaw.
Yow koo xam ne ñoom ñaar da ngay communiquer, kooku sa waay la. Mooy nit ki mënuloo xaritoo ñëpp.
Mooy dëgg.
Yaa understand? Man am naa xarit yoo xam ne nekkuñ xarit yi gaa sax. Yaa understand? Loolu mooy àdduna. Waaye fii kenn bañu fi kenn. Man moom, man Badou Gueye, man Badou Gueye, man bañu ma kenn. Bañu ma benn artiste. Man, I love ST, waaye nekkul suma artiste. I love Dada, I love every single Gambian artist. Amul benn Gambian artist boo xam nga lu tax? Because Gambian artists, they are trying their best. Ñun, we have to help them. By hating them.
Waaye du force tamit.
Yeah, by hating them make benn sense. Waaye dafa am nit yoo xam ne, like, ñoom dañ foog ne ñu ngi dimbale artiste bi, fekk ñu ngi yàqal artiste bi. Am na nit.
Ba pare soo tuddee artiste bi sax, ñu ne warloo koo tudda. Yow artiste boobu dafa war a happy sax ne yaa ngi koo tudda, because the more yaa ngi koo tudda sa plateforme, the more yaa ngi koo jaay bo.
Waaw, waaye loolu mooy, waaye léegi nag gis nga nag dëkk soo fa nekkee nga dem nga ba nga gis nit yi bëgguñ nga tudda artiste bi turam, nga bàyyi artiste bi, di nga am jaam. Léegi nag man loolu laa def nag. Ndegam man su ma waxee lii, ñu yóbbu suma wax bi nele.
Uncle, fooguloo ne tamit these are also people ñoo xam ne they had personal grudges, personal issues boo xam ne dañ xaar ba li nga xam ne mun nañ koo use against Badou ne génna, because these are people yoo xam ne mun loo toog 2, 3 years ago and you said, "Oh, they came out and fought for ST." So with one little thing loo xam ne with Badou Gueye rek, ñu use ko against Badou Gueye, use ST turam. Moo tax man dama dee wax ne there are fans yoo xam ne they are not genuine, because man am naa ST fans yoo xam ne, uncle, dañ maa kontaan loo, dañ maa ne ñu sa gannaaw ñu naan di this. Comme dama feel ne comme it's personal, regardless of what, dañoo use kooku turam to get to you, if you know what I mean.
Waaw, xam naa fay waxee. Man suma raka bu ma bokkal ndey baay, kooku duy déglu.
Duy déglu Jizzle, ndeysaan, du faani Jizzle.
Waaw, ST lay déglu.
Waaw, Faani ST la.
Waaw, léegi lu ma si mun?
Dara.
Loolu mooy àdduna. Gis nga Gambia, like, ñun dañ war a sant Yàlla because of Gambian Yeah.
Te da nga am pour respect ne moom kooku la bugga.
Because moom rap dafa like rap. Okay, and ST is very, very good in what he's doing.
Yeah, mashallah, mooy dëgg, dañ ko
Yaa understand? Mashallah, is very, very good in what he's doing. Léegi Gambian bi si boppam moom moo understand leena. Music foog mu am push and pull. Waaye loolu miinut ne comme like yow da nga hate kii. Te ñun dañ war a sant Yàlla léegi musique yi Gambia mu ngi am push and pull. Because time boobu noonu booy ñu bëri duñ dee déglu musique yi Gambia. Waaye léegi ñi ñu ngi try.
Yeah, definitely.
Ñu ngi tukki. ST mu ngi tukki, Jizzle mu ngi tukki, Attack mu ngi tukki, Dada mu ngi tukki. Loolu pour ñun la. Waaye suñ si buggee dugal affaire yi xeexeet rek dafa yàqal musique. So moo tax nag man dama gis musique bi fan lam nekk di dem.
Soo bëggee daaxa ñi push music bi, ñi ko support ñëpp, bu yàggee dafa get stuck benn place.
Non, man moom aji maa ko wax fi sa plateforme, mun nga koo bindal. Man doo ma mus a déggaat may wax about music bi di xëccoo. Nine. Because leena dafa xaraam. To affaire musique waraluma jaral ba gars yi di saaga.
Yeah, jaru ko, mooy dëgg.
Jaru ko, non, jaru ko, jaru ko. Léegi man su ma meree ma saaga ndey nag, xam nga dafa yàqu.
Waaw, uncle, regardless of all of that, man, I respect the fact ne ak lu nit ñi wax ak luñ la saaga ndey, yow, there is no point boo xam ne comme man suma maasi tey bu ma la respectoon, am naa more respect for you, because man, I've always said ne Badou Gueye is one of my favorite people. Gis nga loolu nit mënu koo jël. Yow yaa Figo mook ñu si Yàlla mu ma booleeg yéen. Figo sax daf ko dee wax, mu ne ma dañ ma dee seet ne ma kaayal Aji's Corner, ma ne leen non, kooku suma sister la, càmmeñam la.
Yow, man I have so much respect. Uncle, man naa la wax leena, man su ma duggoon TikTok ma dégga nga saaga, uncle, ma la musa seetaan ba ilaa yawmi din. Mooy dëgga. So da nga gis ne you would rather keep the minority ñi nga xam ne love nañ la sincerely than you keep the people that will say tontu o kontaan nañ ne tontu. What for? Ba pare, uncle, loolu lañ bugga pour yàq sa plateforme bi, nga def ko tontu waakaay. Loolu lañ bugga ñu yàq sa image pour wan nit ñi ne gis nga ki ngeen a bugga nii la mel, niñ la bugga portray. You have to have that resistance to say, "No, I'm not doing this." Comme ni nga ko dañ la bugga push certain place and you say, "No, I'm not doing this with you." Soo tontoo kenn, every Tom, Dick and Harry mooy génn am that platform pour wax la lu la naxari.
Waaw. Waaye man maa nekk nit koo xam ne man comme loo nekk man ay saaga ay du ma dee yëngal. Man dama bulletproof si saaga. Dama si bulletproof. Man mun nga maa saaga fi ba gannaaw suba, from January to February, du ma la faale.
Waaw, uncle, balaa ñuy dem ma laaj la one last question. Gis nañ ne bu coow gi éegee, sa sista moom ndeysaan mu ngi doon dem ba jeex, moom defante naa ñoom. Yow at that point, ndax ñeneen dinañ wax ne comme Badou Gueye de saagut, waaye ruube na système pour mu saaga, moo ko encourage pour mu saaga wala moo ko lifi. Yow loolu naka la fa at some point tamit, ndax yow wax nga sa sister ne, "You know what, it's not worth it, just let it go"?
Ah, wow ma ko mu stop. Wow ma suma sista mu stop. Man maa ne suma sista xoromal.
Waaw, na saf.
Su gaa yi xoromee, xoromal. Xam nga la moo tax man bugguma xorom? Man mun naa xorom, waaye bugguma xorom. Xam nga lu tax?
Déedéet.
Parce que suma plateforme bi dama am ay kilifa, ay mag yu ma dee seetaan. Ok, soo léegi dafa am Gambien yoo xam ne ñoom xamuñ kuy ignore. Suñ continuer di saaga ndey nga noppi, dañoo continuer
di dañoo fa nga ragal tamit.
Waaw. Léegi nag ñun mun nañ saaga, waaye bëgguñ koo def.
Dañ ko jombale suñ bopp.
Léegi man saaga bu ma war a saaga si kaw, moom laa dee jox ndey, ñoo bokk ndey a baay, ma ne ko saaga.
Ngoog. Xam nga loolu leer na.
Gisuloo bu mu saagantee gars yi stop nañ. Te loolu mooy dëgg aji, because of dafa am Gambien yoo xam
Yéen a bokk ndey a baay sax, buñ saagee sax moom lay saaga, waaw.
ñoo bokk ndey a Gis nga time boobu noonu, dafa am Gambien yoo xam dañ xam bët. Bët mooy lan? Yaa ngi def lii, aji ignore na la, nga bàyyi mu
Nga xam àdduna tamit.
Waaw, waaye dafa am ñoo xam ne suñ saagee sa ndey, nga saaga seen ndey, ñu saaga, nga saaga, dañ dee stop. Yaa ngi dégg? So moo taxit ma ne ko nag suñ saagee fay ko, suñ noppee nga noppi, waaye noppi ne because xam nañ ne ñoom ñu ngi saaga, moom tam mu ngi saaga, waaye Badou ñëpp di saaga. Ñoom kii lañ bugg a amal problème man, waaye man dama leen jaay mind game, ma bàyyi leen ak suma sista. Léegi moom muy saagante gaay. Stop nañ, ku leen wax ñu stop. Because foofu leen tollu léegi, aji amut ay waaw bàyyi mu seeta nii nii. Man suma sista maa ko doon wax mu xorom. Man Badou Gueye maa doon wax ndey saaga la, suy saagee saaga la. Dama ko dee bindal sax ay saaga yoo wala ma seen ko voice message saaga bu garaaw, mu dem saaga saaga boobu.
Xanaa Uncle Badou, yow amu ku la gën a honest waay.
Waaye dëgg laa wax ni suma diggante ak Yàlla. Su gaay saagee nii, saaga yow saaga dafa métti.
Waaw, waaw, waaw.
Calculer la nit tiim na rek saaga sa yaay for no reason. In the sake of what? Mu ne mu ngi protect artist.
Ci loo xam ne da ngaa forcer nit ki pour mu def ko sax.
Waaw. Ma ne ndey bu gaay xoromee xoromal. Buñ tibiribee tibiribal. Buñ armanti mayonnaise jëndal armanti mayonnaise nga boole ko bota.
Dëgg rawoon na.
Man maa ko
wallahi it will surprise you ne man all of this yëguma ko woon. Ba benn time bi affaire si jeexee, tiima def piece bi yëpp, si la ma suma xarit wax ne yow yëguloo lu doon xew TikTok? Ma ne ko non. Mu ne ma ne lii ak lii ak ma ne, I was like, huh? Yëguma ko. Yeah. Ba pare foog naa because I was on holiday tamit, I didn't pay any attention to that.
Waaw. Noonu la fa demee waaye.
Uncle, loolu am na solo torop. Moo tax ma ne tey weeri koor la nag, xam naa later nit ñi dina ñëw seetaan, because ñeneen buñ ooree xam nañ Aji's Corner def dara lu baax, dina ñëw génn si ñëw seetaan later. Ma wax la thank you very much for giving your time si weeri koor bi. Ñu baalu ñëpp aaxa nag, weeri koor lañ nekk. Weeri koor moom dama dee wax ne I am so unapologetic, but nekkul biir weeri koor. Ma wax leen ne ngeen baal ñu aaxa. Waxtaan boo xam ne la ndeysaan dafa war a am.
Uncle Badou, ma wax la jërëjëf si li nga ma may sa time. Te yow ndeysaan, saa yi ma la contacté rek ne Uncle nii ak nii ak nii, regardless of anything, téye nga ma comme sa sister, comme sa raka. Dangaa gis lu la neexut sax nga call ma ne ma aji nii ak nii, def ko nele nii ak nii, wala ah suma doom jarbaat yaay def nii ak nii, xam nga kaf ak man rek. Musuma laa call nga ignore ma, musuma laa message nga ignore ma. I just wanna say thank you ak sa gang bi ñëpp ñu ñëw support, te ñëpp ñu xam ne sa gang bi tamit ñu xam ne interview la, foog ñu cuk-cukal la affaire si gën a ne. Ma wax leen jërëjëf, ma wax
Waaw.
Ma wax la jërëjëf.
Waaw, di la gërëm, di la gërëm, di la sant, di la gërëm, di la sant, di gërëm sa followers yi Waa Facebook, di leen wax ne it was nice.
Ñoo ko bokk.
Lii just question and answer la. We don't do it for hate, we don't do it to attack nobody. It was just question and answer. So di leen wax Ramadan Mubarak ba beneen yoon.
Uncle, thank you very much. Thank you. Ñu doon seetaan.
Thank you very much.
Good night. Kiss kiss. Mwah.